Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barkeb Seex Muhammadu Fadal fas yéene liggéeyal Sëriñ Fallu. Kursu bee ka ca raw.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santaate Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di wax asalaamu jàmm, maanaam aleykum, Yàlla na nekk ci yéen, wa barakaatu ak barkeb sunu borom subhaanahu wa taala, wa rahmatu ak yërmandeem taala. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji kawe ji, Yàlla na nekk ci mboolem jaam ñi. Sunu borom subhaanahu wa taala nag ñu koy santaat bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi mu nu dimbalee nu fekkewaat guddi gi àjjuma gi te tal ko, maanaam fekke ko te tal ko, maanaam ay bénéfice yu bare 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 la, ndax bari waa na lu waay fekkee te telu ko. Kon nag loolu dañ koy baamoo ko baamuwaat bu baax a baax, ndax guddi gi àjjuma gële jàll, maanaam bari waa nañu bare bare ñoo xam ne fekke woon nañ ko, waaye fekke woon bu tey jii. Sunu borom subhaanahu wa taala dogal nañu bare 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 ni ci ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw yoo xam ne fekkoon nañ guddi gi àjjuma gële jàll, waaye fekke woon gu tey jii. Bari nañu bari ñoo xam ne fekke nañ àjjuma jële jàll, fekkee àjjuma tey jii, waaye nag teluñu ko. Kon nag loolu mat naa sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala baax a baax. Bari nañu bare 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 ñoo xam ne fekke wuñ woon bële jàll it te fekke bu tey jii. Loolu nag boo ko déggee mooy liir yi, ndax sunu borom subhaanahu wa taala ñii dañuy dem, ñii di ñëw. Kon am na ñu fi fekkoon ñu dem, am na ñu fi fekkul woon ñu ñëw, muy liir yi. Néew yi nag mooy ñi dem. Kon nag ñi ngi ñaanal mboolem way faatu yi, Yàlla na leen Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yërëm te àtte leen ci yërmandeem, ndax inna rahmatullahi xaribun moom minal muhsinin. Yërmande Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lu jege la, waa nag ci way rafetal yi. Waa nag di ñaanal bu baax a baax nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi doolu yàgg lool Mbàkke tem ànd ak wér, te di ko ñaanal mboolem kilifay diine yi, waa di ko ñaanal mboolem kilifay aada yi. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàggal fi mboolem kilifay aada yi ak mboolem kilifay diine yi ak mboolem taalibe yi. Yàlla muy borom jàmm, Yàlla nu boole jàmmal. Yéen a ngi ci seen rajo Bawal Média 88.5. Bu dee téléphone bi nag 88 lay doon, 628 19 05. Seen mbokk la, seen xarit Mass Gueye di ko ànd ak yéen, maanaam sax guddi ga juma bu 19 heures tegee tuuti rek ba 21 heures incha allah. Su ko defee nag di siyaar baax a baax jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Modou Diop Thiat, ñu koy siyaar baax a baax di ko ñaanal nag maanaam tawféex gu ànd ak wér-gu-yaram, gudd fan lool, mucc gu ànd ak mucculee ca daara ji suuratu Yaasin, maanaam bi xurmatil banina wal banaati. Lim sumb daal Yàlla na ko ci sunu borom subhaanahu wa taala defal ndam, ndax it rajo lu jafe-jafe jafe-jafe la, taxawal rajo ci wàllu matériel, waaye ci wàllu li nga xam ne mooy fréquence, nooy def ba am sa fréquence bopp boo xam ne 88.5 ak yu ni mel, lu jafe-jafe la. Kon coono yim ci daj, Yàlla na ko sunu borom defal nooflaay nag ba man cee jariñu bu baax a baax ak mboolem ku yëngu ci rajo bi rek. Di siyaar baax a baax Serigne Sidna Diop Bisri mi nga xam ne mu sàkk guddi gaa ji moom la ñuy àndal émission bi, di ko ñaanal tawféex bu ànd ak wér-gi-yaram. Di siyaar baax baax sunu technicien bi nga xam ne moo ne ci wàllu xarala gi nag, muy Serigne Fadilou Fall, Serigne Fadilou Fall, di ko ñaanal tawféex bu ànd ak wér-gi-yaram. Di wax ni technicien yi nag saa yoo xamee ne sunu borom dogal na rek émission bi nga mën koo diglu bu baax a baax a baax, loolu kon li koy waral mooy technicien yi. Waa di siyaare soxna May Diouf mi nga xam ne moo nekk fële ca Baye Fall ga, di sunu dëkkandoo boo xam ne émission bi du ko rëcc benn yoon. Soxna May Diouf ñoo ngi koy siyaar baax a baax. Nu fas yéene ànd ak yéen nag ci seen jataayu diine. Jataayu diine nag bu ñu ko waxee, képp ko am laajam boo xam ne dafa jëm ci diine rek, maanaam bu ko laajee des na ko ca tontu suñu kemtalaay kàttan, bu fekkee ci diine la jëm. Su ko defee jariñu ak jariñu rek lañ jublu ci émission bi. Kon sëñ Modou Diop Thiat wàcc na bi nga xamee ne maanaam defal na askan wi maanaam émission boo xam ne ku bëgg a gëstu sa diine dara rek man ko caa gëstoo, muy man kaana jaahilan bi fardihi walam yas alfa abada wa salam. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wax ne képp ku réere ci say farata dara te laajoo ko ba xam ko, yaa alak sa bopp te tooñ sa bopp. Kon sunu borom subhaanahu wa taala wàccoo na ak doomu aadama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonente yi sunu borom subhaanahu wa taala yónni, ñu daan wax Yàlla nee na, Yàlla nee na ba wàcceb liggéey. Kon nag la fa sësaat mooy borom xam-xam yi nga xam ne sunu borom defal na leen ak maandu, nga do wowuloo xilmi xaayiman bil xisti, mooy borom xam-xam yi nga xam ne dañuy taxaw ci ak maandu, ñoo ñooy war a sutul anbiya, mooy ndono yonente yi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon émission ba ak noonu, képp ku ci am loo nuy laabiri nag ñoo ngi lay diglu, ku ci am lu muy laaj ñoo ngi koy diglu. Nu fas yéene ànd ak yéen nag, fas yéene di demaale ci alquranul karim, mooy leetarub sunu borom subhaanahu wa taala ba ku fëgg rek Nu man koo bàyyi mu jàll si ci 88 628 19 05 ak 88 628 19 05 ak 628 81 08. Su ko defee su fëggee rek, incha Allah, Sëriñ Fallilou Fall mi nekk ci xarala gi dina ko bàyyi mu jàll si. Su ko defee mu laaj ab laajam wala mu dugg leeral ak leeralam, te xam ne Alxuraanul Karim ji nga xam ne fas yéeneen ci barkeelu, muy risaalat rabbi, di leetaro sunu Borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne da koo yónnee ci mboolem jaam ñi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam lii moo doonoon muhjisaatam boo xam ne ci la jommale mboolem ñi nga xam ne ay arabisan lañ woon. Su ko defee nag sunu Borom subhaanahu wa taala wàcce ci Alxuraan loo xam ne jiitu na juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waa leeralal ko ci ak dundam moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ko yónnee yu baree baree bari. Waa nag leeralaat moom Alxuraan bis pénceeg ya fay xew yépp. Kon Alxuraan ñetti pàcc def na ko: leeralal na Muhammad sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne fekkeewu ko woon, leeral ko lu ëpp ci loo xam ne ak dundam la, leeral ko ëllëg. Kon nag lettre boobu ëpp naa jël rek def ci sa gaal te jéemoo ca gëstu dara. Nu fas yéene ko tàmbale ci Fatiha, nga xam ne képp kuy julli rek moom ngay tàmbalee, nga xam ne ñeenti rakkaay yépp da nga ko ciy tari ci julli gi. Ñaar rakkaay yu njëkk yi da ngay tari Fatiha ako saar, ñaar rakkaay yu mujj yi nga tari Fatiha doo ca boole aw saar. Su ko defee nag loolu kon li ko doomu aadama bi di baamu ci bis bi bari na, ndax soo ko defee suba des ko tusbaar am nga juróom-ñetti Fatiha. Su fekkee da nga ko def di nga maam tàkkusaan ak timis amaat juróom-ñetti Fatiha. Su ko defee boo ko defee génn kon 20 yoon di nga ko tari ci bis bi moom Fatiha booy julli. Kon nag ginnaaw bismillahi bi sunu Borom subhaanahu wa taala wax ne bismillahi, ci turu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala lañ koy tàmbalee. Araxmaan, Yàlla mi nga xam ne mooy xéwale bépp mbindeef ci àdduna, ndax araxmaani moom yéefar akub julit ak ñépp lay xéwale. Sunu Borom subhaanahu wa taala ay xéwalam yemalewu ko ci ñi koy jaamu rek, yemalewu ko ci ñi ko jaamuwut, moom ñépp la koy jagleel. Waa nag fi ñu wuutee muy julit ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, moom bu leen xéwalee dañ koy xéwaloo àdduna ak alaaxira. Bu fekkee ne ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla nag, sunu Borom da leen cey mosal foofu mattewoo, su ko dee mu bànneexee leen ci xale leen lu néew rek, waa gannaaw ba nag mu jàpp leen. Kon daal da leen cay teyloo ñoom way weddi Yàlla yi. Waaye nag araxmaani moom ñëpp la matal. Moo tax sax boo xoolee ci ñi nga xam ne ci dëgg-dëgg maanaam duñ jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, boo gisee day mel ne ak jay la ni am, ndax ñoo yor milliards yi, ñoo yor compte yoo xam ne day fees dell. Am na ci ñoo xam ne ci tubaab yeeg yu ni mel leen yor ci ab xaalis tey, boo wàññi woon 300 julit yu booloo boole seen alal, benn tubaab rek mën naa am lu ëpp loola, te dégg nga maam musta sujjóot. Te teewul araxmaani moom wala ngaanal ko daal dafa mel ne tey ji tiwoo boo xam ne képp ku ne ci xuru yaay ëppale ña ne ca tund wa, waaye nag ñëppay mos ci ndox mi. Araxim nag Yàlla mi nga xam ne moo yërëm ku ko neex ca alaaxira. Araxim nag miim gi bën bën boobu mu am noonu moo tax yaatuwul. Araxmaani nag noon gi dafa ubbeeku, ñépp ci xaj. Waa araximi moom ñu baax ña rek la Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala di jariñ foofu ëllëg, ëllëg yowmal xiyaam. Muy araxmaan yi ñu baax ña rek ñoo cay jariñoo bu ëllëgee ca yowmal xiyaam. Waa nag alhamdu, sant, sant de lillaahi, Yàlla mooy ki ko moom. Sunu Borom subhaanahu wa taala moom sant. Moo tax munoo wax nit ki alhamdu mala. Alhamdu mala boo ko waxoon nit ki day mel ne da nga ko naan waxul mala. Kon alhamdu Yàlla rek mooy ki ko moom, mooy alhamdulillah. Alhamdu sant moom lillaahi ñel na Yàlla. Kon doomu aadama jërëjëf lay am, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla mooy ki ko moom, waaye jërëjëf nag doomu aadama mën na ko moom, mooy merci beaucoup. Su ko defee nag moo tax bi nga xamee ne maam sunu Ibrahima mi ngi bëgg rendi Ismaayila, bi ko sunu Borom subhaanahu wa taala xettalee ba rendiwul Ismaayila doomam jooju, moo tax mu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ismaayila min war na rendi moom it wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yaayam ji nga xam ne moo nar na ñàkk doomam it wax alhamdulilahi rabbil alamin. Xar mi nga xam ne moo jógee àjjana ñu rey ko mu delluwaat àjjana it wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kon alhamdu mboolam xaaji cant yi ñeent la, waaye li lay ñeelaat na Yàlla, Yàlla mooy ki ko waral. Ndax bu Ismaayila deewoon kat, Ibrahima moom ndeysaan du tala sant nag ndeysaan.
Waaye ki nga xam ne dégg maam mooy Ismaayla, bu ñu ko rendi woon it du tala sant. Ki nga xam ne dégg maam mooy yaayi Ismaayla it, bu ñu ko rayoon, wax dëgg Yàlla, ngir mu sant day jafe ci moom. Waa xar mi nga xam ne moom la ñu reyit, bu ñëwut woon pour sant day jafe ci moom. Waa kon mbir mi dëgg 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 lillaahi, Yàllaay ki ko moom. Waa nag rabbil alamin, Yàlla mooy borom mbindeef yi. Kon mbindeef yi moom amuñu ñaari borom mbaa ñett, benn mbindeef, benn kenn rek la ñu am, muy rabbal alamin. Rabbil alamin nag mooy borom mbindeef yi. Moo tax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy dundal, mooy rey. Inaa nahnu nuhyil mawtaa, nooy dundal, nooy rey te nooy dekkal. Moo tax sax booy julli, boo sujjootee, dangay wax suuf sii ci la nu bàyyi ko, daal di siggi, mooy génne gi nga génne ci suuf si. Nga dellu sujjootaat na suuf si ci la ñuy suuraat, mooy dugg bi ngay duggaat ci suuf si. Nga dellu siggiwaat na suuf si ci la ñuy génnewaat bis penc ci taxaw, nga door am benn rakka. Kon loolu mooy waral rakka, da ngay sujjoot na suuf si ci la ñu génne, siggi. Léegi dellu sujjootaat na suuf si ci la ñuy duggaat, muy bu ñu robee. Dellu siggiwaat na suuf si ci la ñuy génne, door a am rakka, muy ñaari sujjoot. Waaye fii ne ñu baree bari ci doomu aadama yi, moo tax léeg-léeg bu ñuy suul ci armeel yi nga dégg coow li bari lool. Ñi naan ñoddil tànk bi, ñi naan ñoddil loxo bi, ñi naan ñoddil mbagg mi, ñi naan ñoddil bopp bi. Wax ju bari jooju jëru ko. Li am solo rek mooy nañ ko dugal dugalin wu teey rek te suul ko. Xam naa luñ mën a ñoddeeg, luñ mën a bank ak luñ mën a taala la ca yem. Bu dee aji texe daal du yëg loolu, waa bu dul aji texe moom luñ ko mën a defee du ko jariñ dara. Kon li am solo rek mooy jub ak jubal. Moo tax mu dellu ko baamuwaat na arrahmaani, Yàlla mi aji yërmande ji nga xam ne mooy borom xéewal yi nga xam ne mooy xéewale xéewal yi àdduna yi mu daj kàppo, ñi koy jaamook ñi koy mooy ñépp rek ñoo yem ca arrahmaan yi. Moom daal ku féetewoo xurwa rek barim ndox, ku féetewoo tund wa nag néewum ndox, waa ñëppay mos ci ndox mi, muy xéewal gi daal. Arrahim yi nag moom ñu baax ñi rek lay waxal, ñu bon ñi bokkunu ci, mooy arrahim. Kon maliki yow mi diin, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom bisu fay ba. Kon ëllëg yomal xiyaam Yàlla rek mooy fay, keneen du fay, déedéet. Même bu fekkee da ngaa doon kilifa yi di digle ak a tere, boo ëllëgee yomal xiyaam yow ñi nga doon digal ñuy jëfe, Yàlla da lay fay, fay leen. Waaye su fekkee yow da nga doon digle nag, ñi nga doon digal du ko def te defoo, Yàlla fay leen bala. Su fekkee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa dogal yow nga doon digle, ñi nga doon digal defuñu, yow ngay def nag, Yàlla fay la baleen. Bu fekkee da ngeen doon bokk nag di def, Yàlla fay ko, fay leen, fay la. Bu fekkee daal kenn ci yéen daal defut moom, ka defut diisu ko fay. Moo tax yawmal jasaa ila muy maliki yawmi diini. Moo tax ñu wax ne iyaaka, iyaaka yow Yàlla sunu borom daal, nax budu rek la ñuy jaamu. Iyaaka yow Yàlla dong daal, nax budu la ñuy jaamu. Moo tax di su jaamu keneen. Jaamu moom mu jariñ la mbaa mu lor la, Yàlla rek lañ koy def. Mooy jaamu gi mu jariñ la, ñàkk jaamu ko lor la, Yàlla rek ka ca yella. Waaye wa iyaaka nastaxiinu, yow Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, yaay ki nuy dimbali. Moo tax comme yow yaa ngi wax loolu ci biir julli gi rek, war ngaa xam ne kon Yàlla rek mooy ki lay dimbali. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek moom ngay jaamu. Kon ihdina siraatal, ñoo ngi lay ñaan yow sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla nu gindi teg nu ca sa yoonu mustaqim wu jub wax xocc. Mu ihdina siraatal mustaqima, yoon wu jub xocc la woo xam ne Yàlla nag nu teg ca yoon wa daal sunu borom ba buñ ko wàcc. Siraatal la si na yoon woowee nga xam ne an xamta alayhim, xéewale nga ko gaa yi nga xam ne mooy gaa yu baax yi. Ndax mboolem gaa yu baax yi rek Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo leen xéewale ci xéewale yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul keroog bi nga xamee ne ñi ngi ko wax naan ko irkan jengal ñu dem ci buuri àdduna yi, nga man leen a siyaare, ñu man laa jox dégg nga maam cir boo xam ne dañuy yokk sa kaaraangeeg di la taxawu daal ba dara sa ba sa dara du manqué. Def na leen maa xindakum yan fadu, jàng naa ko billaay man alal du tax ma jeng. Kon doyloo gi mu doyloo woon Yàlla sunu borom, ndax xam na ne Yàlla rek mooy xéewale waaye du keneen. Léegi moo tax nga ne siraatal si na an'amta alayhim, daan ne ko nag xayril maxdubi, Yàlla boonu boole yow Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci ñi nga xam ne Da nga leen a mere, muy yahuud yeeg nasaraan yi. Mu ne xayril maxdoobi, Yàlla boo nu boole ci ñi nga mere xalim ca ñoom ñooñu, déedéet. Wala daaliin, Yàlla boo nu boole ci way sànku yi, mooy way riir ya. Ndax ñoom ñii dañ ne Xiisa Ibnu laa, ñoom dañ ne Xiisa doomi Yàlla la. Ñenn ñi ne Xuseyru Ibnu laa, Xuseyru doomi Yàlla la. Ndax Xiisa, li tax ñu ne doomi Yàlla la, ñoom bokk na ci Isaa dafa am yaay te amut baay. Ndax Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ci kiimaaneem ak moom gi moom doomu aadama yi dafa sàkk lu ne, sàkk lu ne. Ndax Yàlla sunu Borom li mu njëkk a sàkk bokk na ci dafa sàkk koo xam ne amul ndey amut baay. Ko amul ndey amut baay nag ñu tabaxe ko ci suuf, kooku mooy maam sunu aadama. Aadama suuf la. Moo tax boo déggee ñaa doomu aadama suuf la, li ci lañ ko bindee, déedéet. Doomu aadama ci suuf la cosaanoo. Mooy doomu aadama maamam suuf la. Maamam suuf la nag mooy aadama mi doon sun maam, moom suuf lañ ko deferee. Aadama nag amul ndey amul baay. Yàlla sunu Borom door a kereewaat koo xam ne day am baay te amul ndey. Ka am baay te amul ndey nag mooy maam sunu Xawa. Xawa, aadama mooy baayam di jëkkëram. Awa moomu nag amul ndey, waa nag am na baay. Yàlla sunu Borom dellu sàkkaat koo xam ne am na ndey te amut baay. Ki am ndey te amut baay mooy Xiisa. Xiisa Ibnu Maryaama. Maryaama am na doom ñi di ko wax Xiisa, te Maryaama moomu amul boroom kër, amul, maanaam Isa amul baay. Ndax Jibril moo ko dikkal. Jibril moomu moo dikkal ki nga xam ne di nga maam mooy Maryaama, naka sa borom nee na dalay may doom. Mu ne ko man nu may amee doom te aw ma jëkkër? Mu ne ko loolu lu yomb Yàlla la. Fa ñuy werantee noonu rek mu dóor ko mbagg ma. Ba mu ko dóoree mbagg rek Maryaama daal di ëmb. Moo tax Isaa leer la, leer. Moo tax li maam jaare bu sa dund moom la Xiisaa dund, muy 33, ñoom ñaar ñoo ko tolloo, ndax yaayam lañ tudde maam Jaara Maryaama. Kon Maryaama moomee di yaay Isaa, Isaa doomam jooju 33 yam am, moom la maam jaare mii ñu ko tuddee woon di Maryaama, di waajuru Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, moom it am 33. Boo gisee ñu ko wax jaaratu maam jaaratullaay, mooy dëkkaale gi mu dëkkoon daan jaamu Yàlla. Jaaratullaay mooy jaamu katub Yàlla bi. Waa Maryaama Busa moo di turam, mu dundoon 33 at. Atam ya néew na lool, waaye jëfam ja rëy na. Ndax gone yu baree bari bari yoo gi fii ñu doon ay gone am nañ 35, te maam Jaara 33 rek la am. Kon romb ati maam Jaara yomb na lool, ndax boo xoolee suñ classe gi sax daanaka ëppale nañ ko ay 15 at ak yu ni mel. Kon xam nga ne kon kooku du wan mag, waaye teewul mu jëf fi nag jëf ju rëy. Kon jëf ju dul fay am na. Ba loolee amee nag sunu Borom subhaanahu wa taala door a sàkk nag ku am ndey ak baay. Kon léegi koo fi gisate rek faaw mu am ndey ak baay, ndax Yàlla def na ñeenti point yépp. Ku amul ndey amul baay, ku am baay amul ndey, ku am ndey amul baay. Léegi mu door a def nag ku am ndey ak baay muy noonu. Kon sunu Borom jàlloore yooyu mooy wane ne amul waaye. Yàlla moom fépp fu doomu aadama war a waaye rek, Yàlla sunu Borom sàkk na buntu booba. Bi mu ne kulu man alayha faanin, lépp lu tooy da nga wow, na tekk na wayab xaa ba mu des waju rabbika sul jalaal, ba mu des seen jëmmi boroom. Ndax bu doon lu tooy da nga wow rek danaan ah Yàlla kon xanaa moom waaw, moo tax mu wayab xaa ba mu des wàccu rabbika sa jëmmi boroom. Kon moom matal na. Kon mu ne ñu ñëw ci bàqara. Bàqara nag boo gisee suuratu bàqara, bàqara aw nag lay firi, nag. Boo déggee kaamil bi tudd bàqara ba naasi, mooy nag ba nit. Fi na nag ak nit ñoo upp kaamil bi. Naga ko ubbi, nit a ko tëj. Bàqara mooy nag, naasi mooy nit. Kon bàqara ba naasi, jàng naa bàqara ba naasi mooy jàng naa nag ba nit, nag ba nit. Nag woowu nag li ko waral mooy jamono yonent Yàlla Muusa dafa amoon génn góor goo xam ne dafa bari woon xaalis lool. Ci biir bari xaalis gi nag ñoom dañ daan adapté, boo amul doom da ngay wut benn waay adapté ko mu doon sa doom, wala jënd jigéen rek na daal kii maa ko doomoo. Léegi man su ma dee damay doon nga accord ñu bind ko.
Nga doomoo ko mu di la liggéeyal ne ci sa kër nga doomoo ko. Léegi kookee mu doomoo woon nag xaw a yàkkamti addunaam, yàkkamti góor gi dee ba mu jël xaalis bi. Ah, góor gi nag gudd fan lool, moo far ko rey. Kon yéen ci seen rajo Bawol Média en direct ci seen rajo Bawol Média, Mass Gueye, kër Sëñ Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadilou, waaye nag di jàngalekatu alxuraanul karim. Kon képp ku composé ci 88 628 rek 81 08 wala 88 628 19 05, boo fëggee rek dees na la bàyyi nga jàll si. Moo xam da ngay leerlu, moo xam da ngay leeral. Sëñ Fallou Fall moo ne ci wàllu technique bi ci rajo Bawol Média. Di ñaanalaat baax baax jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Modou Diop Thiat. Comme niñ koy faral di waxee saa su ne, rajo askan wi ubbil na ko boolem askan wi, boo ëllëgee kenn du amu lay. Su ko defee nag bàqara boobu nga xam ne mooy su nag woowu, léegi li ko waral mooy waaj bi nga xamee ne toog na ba góor gi të dee ko da ko adapté mu war a doon doomam. Ah, léegi nag mu ray góor gi, bàyyi ba guddi mu ray góor ga, yëkkati ko dem ba ci benn buntu kër mu teg ko fa. Ah, ba mu ko tegee ci buntu kër boobee nag, xëy jiiñ ko waa kër ga ne leen: yéen a rey sama baay bi, yéen a rey sama baay bi. Ah, coow la nag xaw a yéeme lool, ndax ñoom nee nañ ko nun ban uboo tëdd jógaatun ba bët set, kon gisuñu nun reyunu kenn. Mu ne nag yéen a ko rey. Waa nag tuumali moom du neex a weddi, ndax ku comme ci buntu kër ba la ko ñenn ñi fekk, ñii dañuy gëm, ñii di weddi. Ndax fi ne di loo jub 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 tuuti tey ji bu ñu la tuumaalee moom faaw am ñu ne dëgg la, am ñu ne du dëgg. Ah, ba coow la bare nag ñu daan ne léegi nañ dem ci yonent Yàlla Muusa. Comme Muusa moom kalaamu la, day wax ak Yàlla boromam directement, nañ ko laaj. Bañ diggee ci yonent Yàlla Muusa ne ko nun nag Muusa dañoo bëggoon nga adduxu lanaa rabbaka, nga laajal nu sa borom lii ku koy def kan la. Muusa ne leen sunu borom nee na an tasma baqaratan, dem leen ngeen rey aw nag. Ñu ne ko attattaxisunaa husuwan, yow Muusa, yow nag daal dëgg-dëgg yow nit ku nu rey ñuy tuumaalante, ñi naan kee ko rey, ñi naan reyunu ko, ñu wax la loolu waxoonu dara lu naan nu dem leen ngeen reyu nag. Ah, nit ku nu rey lan la jotee reyu nag? Mu naan ah, man day Yàlla na ma Yàlla musal ci may doon ab jaahil boo xam ne dégg nga maam damay wax waxi caaxaan, du ma ko def. Li ma leen wax def leen ko, dem leen rey aw nag. Ah, ñu dikk na ko waa léegi laajal nu sa borom ba xam nag wi moom nan lay mel. Fekk ñoom booba bu fekk ba mu leen waxee dem leen rayu nag rek, ray nañu nag rek, wax ji jeex. Waa comme nekk fa di discuter di wax nag wi nu muy mel ak nu muy mel. Moussa ne leen seen borom nee na nag woowu de nag lay doon woo xam ne du doon nag woo xam ne bikkurun lay doon, déedéet. Tey du doon nag woo xam ne wo màggat lay doon, déedéet. Du doon nawu jànqe, du doon naw woo xam ne nawu màggat la. Bay na saaliki ci diggante boobu lay nekk rek, nga xam ne du doon wu mag, du doon wu ndaw. Tey naw woowu du doon nag woo xam ne woo mokk lay doon woo xam ne déedéet, du doon nawu neex dara woo xam ne da leen di bàyyil seeni tool, déedéet déedéet. Tey du leen ko rooseel, rooseeg bàyyi du ci def dara, ndax naa la doon doy waar. Tey naaw lay doon woo xam ne amul benn rax, nga ni te sur naasirin, maanaam nag lay doon woo xam ne boo jàkkaarloo moom sa xol bi day sedd, day dëggay bëgg ndax rafetaay. Ah, ñu ne ko léegi kon baax na. Léegi ñu dem nag daa di gis benn waay boo xam ne ndeysaan moom nag wi. Fekk naa woowu nag waa ji benn bis masees na waa dikk fekk mu yor maanaam nag woowu. Léegi mu daan ne ko nawi doo yee sa baay, su ko defee ma jox la nangam. Mi mel ne tëj ji daal, mu ne ko boo yee sa baay miy nelaw ma jox la 10,000. Mu ne ko déedéet, saa baay moom mënu ma koo yee ndax day nelaw. Mu ne ko waa soo yee sa baay ma jox la 10,005. Mu ne ko saa baay moom du ma ko yee ndax day nelaw. Mu ne ko boo yee sa baay ma jox la 20,000. Moom daal di ko yokkal di ko yokkal ba mu gën di bari, waa dara. Waa ji ne ko daal ak loo mën a yokk moom du tax ma yee sama baay. Ba baayam yeewoo nag mu leeral ko ko. Moo tax Yàlla suñu borom xéwalee ko nag nagam woowee mu yoroon keroog, moom la waa banu Israël mi dikkoon doon ko jënd. Ba ndikkee nag dana leen nag wi moom comme na wii lañ leen wax ne moom ngeen war a rey, li ma koy jaaye mooy der bi, bu ngeen ko reyee der bi dañ koy duy ba mu fees ak or loolu laay jaay nag bi. Nga xam ne La ko waajaleen jiima fay respecté gëm respecté baayam bañ a yàqi nelawam jural na ko ay milliards. Nawee nag bañ ko rayee ca leen jël benn cër ca nag wi dóor ko néew bi. Ah bañ ko dóoree néew ba rek, néew ba jóg toog. Mooy ki dee woon, paa bi dee woon, jóg toog de xool de xool de xool ci mbooloo mi ba gis ki nga xam ne moom la waxoon ne yaay sama doom. Kooko ndeysaan mu daal di koy ne yow mi yaa ma rey. Ah, kon léegi coow la jeex na. Léegi comme dañ ko doon tuumaalante te léegi xam nañ ne ndekete nguur sii nga xam ne moom lañ doomoo woon moo rey waa ji, daal di faatu ndeysaan, daal di faatuwaat. Kon léegi ñàkk na ndono la mu doon xalaat, ñàkk na ko. Moo tax ku rey koo war a doonnu doo doonnu. Kon looloo andi sóoratu Baqara. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim. Alif lam mim nag comme arabisan yi moom dañ jaay ak man arab ak yu ni mel, suñu borom tënkal leen ko. Mi ngi mel ne tey ji rek MBK ak RT nangam ak loolu ngir nga xam ne lii nangam lañ ci jublu, lu jafe-jafe-jafe lay doon. Léeg-léeg gaa gën a lii la fekk muy lële. Moo tax mboolem leeralkat yi di wax ne Yàlla sunu borom moom moo xam lam ca nam. Waa nag saalikal kitaabu bi la téere muy kaamil bi alquran laa rayba fiihi, déet sikk sàkka dina ci moom mukk, moom téere bi moom alquran. Waa nag hudan ak jub la lil muttaqiin, ñeel way ragal Yàlla yi. Kon alquran ñi muy jariñ mooy ñi ragal Yàlla, waaye ñi ñeme Yàlla moom am rëbb la ci ñoom. Laa rayba fii hudan lil muttaqiin. Waa nag alisina gaa ñi nga xam ne it yoomi noonu dañuy gëm Yàlla bil xay bi ci kumpa. Yàlla doonaa damay xaar ba gis kook door koo gëm wala nangam wala nangam, déedéet, da nga koy gëm rek bil xay bi ci kumpa. Gëm Yàlla spécial, xool asamaanam si, xool suuf si, xool garab yi, xool géej yi, xool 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 may yu bare lu ne sunu borom subhaanahu wa taala ci ngay xoole sunu borom rek subhaanahu wa taala daal di koy gëm bil xay bi ci kumpa. Gaa ñi nga xam ne wa yuqimoona salaat ak it di taxawal julli, di nangu julli, wa mimmaa ci li nga xam ne rasaxnaahum Yàlla wërsëgal na leen ci it yoon fi xoona ngir nangu caa joxe. Xam nga Yàlla sunu borom it waxul ne li ma la jox joxe ko, déedéet, li ma la jox joxe ci. Kon ku bari yërmande la ci jaamam ñi, ndax bëggul ab jaam boo xam ne da ngay sarxe ajjuma yalwaani gaaw, déedéet. Moo tax mu ne wa mimma ci li nga xam ne rasaxnaahum wërsëgal nañ leen ko yoon fi xoona ngeen ciy joxe. Wala ci ne ak gaa ñi nga xam ne yoomi noonu dañuy gëm bi maa li nga xam ne unsila ilayka wàcce nañ ko ci yow Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mu di alquranul karim. Kon ñii sunu borom subhanahu wa taala di lim mooy ñi nga xam ne alquran da leen di jariñ, mooy ñi nga xam ne lil muttaqiina mooy way ragal Yàlla yi. Alisina ak gaa ñi nga xam ne yoomi noonu dañuy gëm Yàlla bil xay bi ci kumpa, wa yuqiimuuna ak di taxawal asalaata julli, wa mimmaa ci li nga xam ne rasax naa wërsëgal nañ ci leen ci yoon fi xool ñu cay joxe. Wala ci ne ak gaa nga xam ne yoomi noonu dañuy gëm bi maa li nga xam ne unsila wàcce nañ ko ilayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy alquran, wa maa ak li nga xam ne unsila wàcce nañ ko yow Muhammad min xablika mu jiitu la. Loolu mooy Tawreet ak Injiil ak Saaboor ak yeneen téere yi. Wa bil aaxirati ci alaaxira it yoo xam ne dañ koy gëm wóolu ko xam ne luy am la. Sun borom nee na ñi boole lii de ulaayka ñooñu xalaa hudan ñoo nekk ci jub min rabbihum gu bàyyi ko seen borom. Wa ulaayka te ñii ma la limal léegi hum ñoom al muflixoona ñooy texe. Mu door a ñëw nag ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Mu ne ina la ci ne gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi Yàlla, sawaa un moo yam alayhim ci ñoom a ansartahum moo ndax yow Muhammad waar nga leen am lam tunziruhum ak waaroo leen laa yoominuuna duñu la gëm. Ndax xatamallaahu xalaa xulóobim Yàlla nee na maa tëj seen xol yi, wa ala samihim ak seen dégg bi, wa ala abseerihim ak seen gis bi. Nga xam ne ñoom seen nopp yi bu déggee dëgg day jàll, seen bët yi bu gisee dëgg day jàll, seen xol bi du capté dara ci dëgg. Nga ne xisaawatun la ci Yàlla def muuraay. Waaye ñooñu day walahum am nañ xasaabun azim mbugal mu rëy. Te xam nga noonu Li rëy ci ñun lu tuut la ca Yàlla, waaye li Yàlla wax lu rëy la. Hasaabun asiim xóotutut, mbugal mu rëy bu ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waxee, mbugal mooma rëy na. Sunu borom ne wa mina naasi, am na ci nit ñi man ñoo xam ne yaqulu, dañuy wax naan amanna billahi, man de gëm naa Yàlla, wa bil yawmil aaxiri, ak bis bu mujj ba mu yowmal xiyaam, gëm naa ko. Sunu borom ne wa maa hum, diir ñoo ne ñoom ñooñu de bi mu'miniina, ñuy gëm dara, gëmuñu ko de. Waaye nag li tax ñuy wax loolu, yu xaadi xoona laa, dañuy jéem a wor Yàlla, wala si ne ak gaa ñi xam ne amanoo dañoo gëm, ñooñu waraale leen. Waaye sunu borom ne wa maa xaadi xoona, warunu de ilaan anfusihim, lu seen bopp. Bari waa na lu waaye di def jàpp ne nit ñi lay nax, fekk boppam rek lay nax ndeysaan. Ndax boo liggéeyul boo weer dee nga bëgg a fayee ko du sotti. Kon wa maa hum bi mu'miniina yu xaadi'uuna laa, waaw, wa maa mu ne wala si na amano yu xaadi'uuna laa wala si na amano wa maa yu xaadi'uuna illaa anfusahum. Waaye suñu borom nee na li waral loolu nag wa maa yash'uruun, dañ ko yëgul. Xam nga nit ki ne bu fekkee am na lu mu def te yëgul ne def na ko rek, day xaw a doy waar ci moom. Waaye su fekkoon te ji nit ki day def dara ba noppi xam ne lii mu def du noonu, mën naa mu dellu gannaaw. Waaye ñii moom dañuy jéem a wor Yàlla ak ñi gëm Yàlla, te fekk na wóorunu lu seen bopp, waaye nag yëgunu ko ndeysaan. Ndax fii xuloo bi mu dafa nekk ci seen xol ya maradun, jàngoro. Ba ca jàngoro ja nekk nag, sunu borom nee na fa saadahum laahu maradan, ma dooli tawat ja rek, jàngoro ja gën a bari. Te ñooñu wala xum day am nañ ñoom it azabun, mbugal moo xam ne alim moom moo métti lay doon bu ëllëgee yomal xiyaam. Bi maa ci sabab li nga xam ne kaano dañ koo nekkoon yak yu kasiboona di ko weddi Yàlla ak ay aayaam. Way saa xiila laxum, suñu leen waxee ne leen yéen laa tufsidoo fil ardi, bu leen di yàq ci suuf si, dox leen lu baax, di wax lu baax, di ko def. Xaaloo ñu ne innamaa nahnu muslihun, nun daal moo ne yàqunu ne dañuy defar dong, defar dong. Suñu borom na alaa, dama ne gis nga innahum, ñoom ñooñu dong, hum dong almufsidoon, ñoo yàq kat yi, ñu naan yàqunu, ñoo yàq kat yi. Walaakin waa nag ñoom it ba tey laa yash'uruuna, yëgul na ñu ngi yàq. Way saa xiila laxum, suñu leen waxee ne leen amanoo, da ngeen di gëm, kama amana naasu, comme ni nit ñi gëmee. Xaaloo ñu ne anuuminu, moo ndax nun dañuy gëm, kama amana, comme ni mu gëmee, asufa, way dese yi nga xam ne xamu ay ñu ñàkk solo lañ. Ah, suñu borom na alaa, dama ne annahum, ñoom, hum dong asufa, ñooy way dese yi. Ñoom ñi ngi naan yéen a dese, waaye ñoom ñooñu ñoo dese yi. Walaakin waa nag laa Yàlla mënu, xamuñu ko de. Way saa làqoo, bu ñu dajeek àll si na gaa ñi nga xam ne amano, dañoo gëm Yàlla, xaaloo dañu naan amanaa, nun de gëm na ni Yàlla. Waa way saa xalaw yi suñu wéetee wane gannaaw ilaa saatinim, jëm ci seen kilifa yi seytaane yooyu nga xam ne duñ dox lu baax, duñ wax lu baax. Xaaloo ñu ne leen inama nahnu mustahzi'uun, mu ne ina mahakum, nun yéen lañu àndal. Inama nahnu nag mustahzi'uun, boo gisee ñuy wax ñële naa leen nun yéen lañu àndal, mustahzi'uun dañ leen di yijje ka reetaan dong, dañ leen di ñaawal rek, waaye nun de kukkuli lañ leen di def rek. Sunu borom naa allahu yastahzi'u bihim, moo ne yéen it Yàlla dana leen yijj, dana leen ñaawal de, dana leen yijj, te wa yamudduhum fi tughyaanihim ya'mahuun, dana leen tëbb dolli leen ci seen ngëlëmte gu ngeen gën a gëlëm, fi tughyaanihim ya'mahuun, ngeen gëlëm ci seen beeto googu. Ulaayka ñooñu nag allasina mooy gaa ñi nga xam ne istarawul dalaalata, danoo jënde ak réer, bil hudaa, ci jub ga. Au lieu que ñu jël jub, yoonu jub tegu ca seen tànk, ñu teg fii jub ga weccaxndiku ko ak riir. Fa maa rabihat, du bénéfice de tijaaratum, seen njaay moomu loolu ñuy def day du leen jural dara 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 dara. Wa maa kaanu muhtadin, te duñ nekk ñoo xam ne ñu gindeeku lañu doon, ñooñu dañuy gëlëm rek jàll. Xam nga fi ne tey ji bu fekkoon dañ laa wax ne la boo solee essence tey daw ci 7 kilomètres, léegi nag dëkk ba nga jëm doon 6 kilomètres, nga jàdd yoon wi wàcc riir daw daw lu ma toll 5 kilomètres wala 6 kilomètres, léegi nga door a xam ne da ngaa riir pour nga dëppaat jëm ca dëkk ba nga war a dem. Léegi 2 litre la dese, nga war ca daw 2 kilomètres te dese na 4 kilomètres. Kon léegi ñaaree ca des moom doo mën a dem ndax day jeex ci yoon wi. Kon ñoon dund gindeeku ndax masalaxum seen misaal kamasali li si day mel ne misaalum koo xam ne istawxara naaran, dafa taal aw sawara. Ba nga xam ne taal na sawara la fala maa adaat, ba sawara tàmbalee leeral, maa xaw la xoo la ko wër, ba mu tàmbalee leer rek, sahaba laaw, Yàlla yóbbu leer ga. Sahaba laaw bi nóorim, Yàlla yóbbu leer ga. Bi mu yóbboo leer ga dama fa bàyyi wa tarakaxu, mu bàyyi leen fii sulumaatin, ci ay lëndëm lëndëm. Xam nga néeg boo ci nekkee taalab sondeel mbaa làmp, maanaam bi nga taalee sondeel bi mbaa làmp bu mu leer naññ ndeysaan, ah Waaye bu sondeel bi ne kamaj mbaa làmp ba, lëndëm gi mooy gën a tar lëndëmu ña newoon ci biti. Ndax na newoon ci biti lu gàtt gàtt weer wi dana leen xaw a leeralal. Waaye ki newoon ci biir néeg bi moom, rawate mu nekkoon ci biiru mbàjjam, ñetti lëndëm lay boole: lëndëmaayu jamono ji, lëndëmaayu néeg bi, lëndëmaayu mbàjj mi. Moom wa tarakum fii sulumaatin, mu bàyyi leen ci ay lëndëm lëndëm. Ndax leer moom genn la, waaye lëndëm moom daa bari. Nga xam ne laa yubsiruuna, du ci ñu gis dara. Ndax loolu lu waral sumun, suñ borom nee na ñooñu dañoo tëx, bukkumun, ñooñu dañoo muuma, xumyun, dañoo gumba. Foofu ki boole ñett yi nag, ñoom ñii laa yar joona mënuñoo dellu fan jóge woon. Xam nga wolof danaan kuy dem ba xamatoo foo fa nga jëm, dangay dellu fa nga jóge woon. Waaye Yàlla ñi nee na ñii moom laa yar joona duñ dellu. Ndax ñooñu de aw ka sayibin, day mel ne aw xiin woo xam ne mine samaay dafa bàyyi ko asamaan. Fii nekk ci biir xiin wa sulumaatun ay lëndëm lëndëm, wërëdun ak yëngu, wa barxun ak i melax. Nga xam ne yajaxaloo na dañuy def ñoom asaabewum seen baaraami loxo ya fii asalim ci seen nopp ya. Xam nga am na ñoo xam ne bu riir mi xumbee tëf-tëf ji, seen ñaari baaraam yi lay jël roof ci bi benn nopp, roofaat ci benn nopp bi. Mi ne sawaaxiqi, ngir ragal xaaxi dënn yi, xatatat ji muy def noonu moom dënn yi ñu ragal ko. Moo na xasaral mawta de, ngir wattandiku dee. Yàlla ne walaaw Yàlla nag mu xeetun bil kaafiriin, dafa peeg yéefar yi. Peeg nag mooy way weddi yi, mboolam koy weddi may Yàlla yi rek Yàlla dalaa peeg. Peeg nag day mel ne ndombo goo takk noonu mu wëri seen ndigg li, yeew ko ba ndigg li amul fu mu ko jàll. Loolu peeg la. Kon yéen ci seen rajo Bawal Média 88.5, 628 81 09 ak 88 628 19 05. Sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall moo ne ci wàllu technique bi, ñu koy siyaar baax a baax, di siyaar mboolem way diglu yi. Waaye képp ku ci bëgg a dugg rek boo fëggee incha Allah ci 88 628 19 05, moo xam daa am lu muy leerlu ci diine wala lu muy leeral, bu duggee bisimilah. Bu fekkee ci waxi sunu borom subhanahu wa taala ji nga xam ne ñu ngi ciy leeral it, léeg-léeg nga dégg ku naa la nag alxuraan ñett juróom-ñaari mbubb la am ak juróom-ñetti mbubb, waaye mosagunoo dégg ñaareel bu mbubb. Ñaareel bu mbubb moom déggagun ko ko leeral. Premier mbubb moom nga xam naa ne li nga wax nit du wax leneen lu ko raw. Kon mbubb mi moom bu dee juróom-ñaari mbubb it xam naa kon baatin la, waaye saayir si moom mbubbum kaw mi moom mi ngi leer naññ, te mboolem borom xam-xam yi ñoo bokk nuñ koy waxee. Su ko defee nag sunu borom subhaanahu wa taala mu ne ñooñu bi ñu defee loolu yàkkaadul barxu xaw tuuti rek albarxu melax googee yaxta fu fëkk ab saarum seen gis ba dutuñ gis dara. Ba mu ne tay moom melax gi rek, moo tax melax gu na tay ci nawet bi xatatat jooju muy def noonu ñu bare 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 bari dañ ciy tiitee. Nga xam ne am na gone yu doon nelaw ñëpp a yeewu, am na ñu tëddan di jóg toog di tudd Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ndax xatatat jooju. Nga ne kulama adaa a saa yoo xamee ne leeralal ne leen lahum ñe leen masaw fii ñu gaaw dox ca tay ga muy melax ga. Xam nga melax nag kuy dox ci melaxu kese li ngay dox du bari, ndax way isaa aslamu su lëndamaatee rek xaalihim ñoom xaamoo ñu taxaw. Bu nee tay daal moom melax gi nga gaaw dox, su fekkee dee nee na kamaj nga taxaw, ndax li ngay taxaw mooy ëpp li ngay dox. Loolu it wax ci nañ ci borom xam-xam yi ne ñoo xam ne dañuy diglu lu baax di ca xaw a jariñu, waaye buñ génnee ba génnaat te nekkaat ca lañ ñëwoon. Sunu borom nee na nag walaw saa Allah bu neexoon Yàlla la zahaba day yóbbu far benn bi samim seen dégg ba wa absaarim ak seen gis ba, ndax ina laa Yàlla moom xalaa kulli seen bépp mbir xadiirun ko ko man la. Yàlla mën na lépp, taxul nag mu def lépp, waa mën na lépp moom sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne Yàlla mën na lépp. Yaa ayyuhan naas, e yéen nit ñi, ihbudoo rabbakum, jaamu leen seen borom. Kon yéen nit ñi, Yàlla nee na yéen nit ñi, yaa ayyuhan naasu ihbudoo rabbakum, jaamu leen seen borom. Ali si seen borom mi nga xam ne xalaqakum moo leen bind. Ah waaye yow Yàlla lu tax nga ne nu jaamu la? Mu ne xalaqakum maa leen bind. Wala si ne ak gaa ñi nga xam ne min xablikum ñoo leen jiitu woon, maa leen bind di, maa leen bind yéen ñii fi ne, bind ña leen jiitu woon. Laxalakum ndax loolu waaye te taxoon na ngir mën a ragal Yàlla. Ali si ne ali si Yàlla mi nga xam ne jaxale lakum moo leen defal al arda suuf sii tey firaasan moo mel na lal. Fi ne suuf si Daa tàlli. Mel nag basang ndeysaan firaasan mel nag lal. Nga mën cee jaaxaan tëdd. Te du rëg-rëgi du def dara. Ndax sunu borom moo ci def rawaasiya ay doj yoo xam ne da koo samp dëgëral ko ba suuf si du baj-baj yi. An tamit bi nga xam ne sunu borom nee ne damay bañ muy jeng ci yéen. Ndax suuf si ba balancé rek nit ñi beppeeku ndeysaan. Fan yee jàll rek Maroc ndeysaan bi fi suuf si yëngoo ay 2000 doomu aadama wàcc nañ ci liggéey. 2000 doomu aadama, 2000 yu deendoo ci suuf su yëngu kese. Tabax yu bari yàqu ci, oto yu bari bari yàqu ci, bagage yu bari bari yàqu ci, 2000 doomu aadama wàcc ci liggéey ci suuf su yëngu. Sunu borom nee na wa sama asamaan sii ma defal leen ko binaa an mu def tabax. Fi ne tabaxub Yàlla bii de boobaa léegi léeg-léeg nga gis ko peinturaat, léeg-léeg nga rakkiske defaraat toj toj yi, waa bi ko Yàlla defee rek léegi nee na binaa an mu def tabax dara sikku ci. Wa an salama wàccee mina sama i mu bàyyi ko ci asamaan si maa an am ndox. Ndoxum taw mi moom xanaa kenn nattable ko. Waa nag fa axraja ma génneel leen bii ca ndox moomee mina samaraati ay meññet. Meññ na gis nga ko sëb ñeeg gerte geeg dugub jeeg mboq meeg gajaanga yeeg darga si sump lépp rek mina samaraat. Lim ci wàccee waa nag risqan mu di wërsëg lëkkum ngir yéen. Ah, maa leen ko defal de. Ay waaye kon léegi bi ma leen defalee loolu ba noppi yéen doomu aadama yi, falaa tajoolu lillaahi andaadan, bu leen wutal Yàlla moroom. Amul moroom moom boo ko déggee rek falaa tajoolu lillaahi andaadan, bu leen wutal Yàlla moroom de. Wa antum te yéen bu ngeen ko wutalee moroom teele moon xam ngeen loolu. Moo tax Yàlla suñu borom li ëpp ci li ko doomu aadama yi delloo mooy musiba yi. Waaw, saa yu musiba amee daal ñu ne ci Yàlla, ci Yàlla. Waaw, Yàlla daal liñ koy tudd lu ci ëpp musiba lay doon. Bu musiba amee daal moo xam tawat la, moo xam faatu la, moo xam mbëkkante la, moo xam ci Yàlla rek. Waa bu jàmm rek day am moom, ah, gaa yi bari fàtte ko. Seen borom ne moo wantu teel moon xam ngeen loolu de. Mais yéen wa in kuntum ndéem da ngeen a nekk fii ray bin ci sikki sàkka, da ngeen di sikki sàkka mi maa li nga xam ne nasal naa noo ko wàcce ala abdinaa ci sunu jaam bii di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah, faatoo andi leen bi suuratin lu mel ne que alxuraan rek, wenn saar, wenn saar rek laa leen laaj min misli wu mel ne alxuraan. Te waa doon suwadaakum ngeen woo ñu leen ci jàppale min dooni lay tëddu Yàlla. Bu fekkee in kuntum saadiqiin, bu fekkee wax ngeen dëgg def leen loolu. Fay maanaam day fay lam tafaloo bu ngeen ko defut wala tafaloo sax te du ngeen ko def waaye fàttaxoon naara kon ragal leen sawara. Allati sawara ba nga xam ne wuquuduha tàkk-tàkkam moom sawara annaasu ay nit lay doon wal xijaaratu ko doj. Héetétété mattam sawara ay nit ak doj la. Sawara li koy xamb du matt yi ñuy togge si àdduna de. Mattum sawara nit ak doj la, doj yi doju dëgër yii ak nit ñoo koy xamb. Bu ñu dugalee doj yi dugal nit ñi rek muy bax-baxi di tàkk, mooy matt mi, mooy mattam sawara. Sunu borom nee na comme mënu leen loolu nag moytandiku leen sawara moom. Sawara woowu ma xam ne waxuudoo tàkk-tàkkam annaasu ay nit lay doon wala xijaar ak i doj. Te uhiddat waajal nan sawara woowu nag lil keefere ñeel way weddi yi. Kon kuy weddi Yàlla ba léegi rek yaa ngi bokk ci keefere yi. Waa nag wa bassiril lesiina bégalal ma te yëgalal ma xamalal ma allesina gaa ñi xam ne amanoo dañu maa gëm waxamiloo tey def as saalihaati jëf ju baax. Nee leen ñoom day ana lahum am nañ janaatin àjjana yoo xam ne tajri day daw min teetee ca ron nga alanaaru ay dex, dexuk soow, dexuk sàngara, dexuk lem, dexuk ndox. Moo na Yàlla bu ko neexoon bëri bërigob soow, bërigob ndox, dégg nga maam, bërigob lem, bërigob sàngara, yooyu doomu aadama bi sax da ci naan naka naanaat, waaye pour mu jeexal ko da jafe, waaye ay dex la ko far def dex. Nga am kër goo xam ne ñeenti dex lay am. Bu dee góor ma am 100 soxna yoo xam ne soxna su ci gën a rafet sa moroom nga ne kii, te ñoom ñëpp atraabun ay jànq la ñu doon, amul jeeg. Yamal xiyaam àjjana amul ay mag. Yow jëkkër ji doo doon mag, soxna yi doon mag, ñoom ñëpp atraabun lay doon, ay jànq rek. Nga ne 100 soxna yëpp ngay mën a gisandoo, amul naan damay fanaan fii tey bu subaa ma fanaan fii, déedéet, amul yooyu. Nga ne sunu borom subhaanahu wa taala nee na nga xam ne loom jannaat tajrii min tahtihaa al-anhaaru kullama rusiqu minha, saa yoo xam ne wërsëgal nañ leen ci biir àjjana jox leen ay bernde ñu di ko lekk, min samaratin ci ay meññet, pomme yeeg orange yeeg banaana yeeg mandarine yeeg yu ne mel.
Xaalu dañu naan mais haza lazi ruziqnaa min qablu, noonu dafa mel ne lii la ñu joxoon démb, dafa mel ne fur wi yii moom la ñu andu leen démb. Wooto bii mu te saabeen moom sunu borom nee na dañ leen andi loo xam ne dafa xaw a nuroo rek, waaye bokkul de. Mu te saabeen dafa nuroo rek. Te xoolal wala hum am ngeen yéen way texe yi fii ca biir àjjana aswaajun ay soxna yoo xam ne mu taharat ñu laab la ñu doon. Léeg-léeg te ji nit am soxnaam mu ne ko tey situma, tey dama am ngant, waaye sunu borom nee na ñee moom aswaajun mutahhara, soxna yu laab la ñu doon, yu set silwise. Nga ne waxum fii xaali doon soxna yu ci biir àjjana ja lañ sax duutuñ ko génn ba faaw. Même yow mi nga xam ne yaa nekk àjjana sax, boo bëggee banaana tey, banaana bi dañ la koy xoolil rek jox la. Même soow mi, ndox mi, sangara si, lem gi, loo ci soxla dañuy tànk jox la. Nga ne daal yow lahu maay doon salaam, loo bëgg rek dañ la ko daal jox. Loolu neex na de. Suñ borom ne mais nag inna laa yàlla moom laa yastahi an yadraba masalan maa ba'uudatan, yàlla moom amul kersewu ci sàddal leen lu mel ne ki yoo yi wii moo tax yoo lu lëj le la. Fi ne yoo am na usines yu bare yoo xam ne dañuy liggéey ngir yoo rek. Yoo garabu yoo bi nga xam ne mooy am ron-ron bu mooy xaw a rawaasoo mel na jaan jooju, fi ne usine koy defar. Waa bu dee yoo toog si yeeg baygon yeeg mboolem fa li mu am ci ay garab yi yoo moom li ko tax li ko gaa yi liggéey ngir moom kenn xamul mu toll, te moo gën a tuuti ci rab yi, waaye moo ci gën a sonle. Nga defi ne boo sàngoon te ji rek ba aw yoo romb mbalaan mi ba ne weew rek ci biir mbalaan mi, foog nga muri mbalaan mi jéem a yël bu pour yooyu génn, waaye munoo bokk ak moom mbalaan mi moom. Seet suñu borom ne bu ma neexee ne kon ma saddal leen misaal su lu mel ne que yoo xam naa nag lii la nguur soo seetaan wax naan ay léeb ak ay cax ak nangam nangam, ndax yàlla day sadda misaal. Misaal mooy cax rek, aha, ndax maa baxoo det lu mel ne que yoo fa maa foo wala lu gën a kawe yoo. Mais su ma saddee misaal moom mu cax ko noonu wax ko man yàlla, fa amal la si ni gaa ñi nga xam ne amanu dañoo gëm yàlla ñoom, fa yàlla moon dañuy xam ne annahu loolu ma wax alxaq moo di dëgg min rabbihim gu bàyyi ko seen borom. Ñoom dañuy comprendre rek xam ne lii yàlla wax daal mooy dëgg rek. Waaw, amal la si ni gaa ñi nga xam ne kafaru doona weddi yàlla, ñoom fa yaquluuna dañu naan mais maasa araada la yàlla lu mu jublu ci wax yéeg, lu mu ca nam ak lu mu jublu ci ay yoog nangam nangam. Nga ne bi xëy ci lii bi xëy masalan ci bii misaal lu ci yàlla jublu daal di misaal ak cax naan ay yoo nangam nangam. Suñu borom ne mais wax boobu moo wax noonu yudillu bii kasiran, ñu baree baree bare bare danañ ci sànkoo. Waa nag wa yahdi bii kasiran, ñu baree baree bari danañ ci gindikoo. Waaw, wa maa yudillu bii ilal faasixiin, ña cay sànkoo nag di ci riire mooy kàccoor yi rek. Aha, su ko defee nag suñu borom ne alisina gaa ñi nga xam ne yan xo doone dañuy firi ak a dindi de lay kóllëre gën kóllëranteeg yàlla ne ko danan la jaamu, ndax sunu borom subhaanahu wa taala ba mu ne alastu bi rabbikum xaaloo balaa, keroog ba mu ne moom sunu borom subhaanahu wa taala ndax du ma seen borom, ñu ne ko ah kay. Nee na ñu bare bare bari nag wax nañ loolu, waaye min bari misaaq yi ginnaaw bi ñu fasante kóllëre ba noppi dañ ko fecci. Wayaxtoona ak di dagg daggate maa amara law lii leen yàlla digal bii ca loolu an yoo sala ci ñu jokk ko, mooy mbokk ak mbokk ak def lu baax, wax lu baax, di def nangam, saraxee, def lii, maanaam dañ ko daggate teg fee. Way sudo ak di yàq, way sudoon ak di yàq fil ardi suuf yi. Suñu borom nee na ñooñu ulayka ñooñu hum donc alxaasiroona ñooy way perte yi. Kayfa takfuroon, naka la nit ñi mën a weddee yàlla seen borom subhaanahu wa taala billaay ci yàlla, wa kuntum te nekkoon ngeen yéen nit ñi am waatan di ay néew, deewoon ngeen, fa ahyaakum ma dundal leen. Moo tax suñu borom xalaqal mawta wal xayaata, yàlla dee la di bind ba noppi door a bind dund. Nun nag bu doon nuna da ngay bind nit ki ba mu dund di doxi soxlaam nga door koo rey, waaye dunda rey door a dundal, loolu yàlla rek ko mën. Waaye rey ba noppi rey nga xam ne moom li dundagu da nga ko rey ba noppi door koo dundal. Xalaxal mawta bind dee boo wal xayaata door a bind dund. Xalaxal samaawaati wal arda bind asamaan ba door a bind suuf. Bu doon noonu suuf si ngay bind door a bind asamaan si, mais yàlla daa bind asamaan door a bind suuf. Waa daa la lay la wa nahaar bind lënd guddi gu lëndëm gii ba door a bind bëccëg bu leer nañ. Bu doon noonu da ngay bind bëccëg ba noppi door a bind guddi, waaye yàlla daa bind guddi door a bind bëccëg. Moo tax fi ne tey jii ñu nekk nii guddi àjjuma la, te fi ne àjjuma ñëwagul, waa guddeem ñëw na. Guddi àjjuma guddi gi jiitu bëccëg gi, kon guddi gi mooy jiitu loolu. Kon gis nga sunu borom subhaanahu wa taala fi mu leerale loolu.
Mu ne fa ahyaakum, ma dundal leen. Yéen de woon doonoon ngeen ay néew, ma dundal leen. Suma gannaaw bi yumitukum, danaa leen rayaat. Mais suma gannaaw bi yuhyikum, ma dundalaat leen. Suma gannaaw ba ne ilay turjaun, ci Yàlla rek laa, ci sama bopp laa leen di delloosi. Ngeen ñëpp ngeen ñëw bis penc ma dajale leen. Huwa moom Yàlla alisi mooy ki nga xam ne xalaqa lakum, moo leen bindal maa fil ardi, li nekk ci suuf si jameen lépp. Mboolem lu ne ci suuf si rek, Yàlla suñu borom ne subhaanahu wa taala nee na maa leen ko bindal. Xanaa xamu ne àll bi bu amul woon garab nit day dox ba mu yàgg rek mu daanu diyee. Waaye bu fi ne garab yi ngay xeeb ci àll bi, léeg-léeg ngay bay di bay di bay di bay ba na ah sonn di appat dem tëdd ca ker gay nelaw. Su ko defee boo nelawee 30 minutes wala 40, boo yeewoo da ngay mel ne musta doon yow, da ngay amaat élan. Su ko defee ña nga bàyyi woon ca machine ba ñuy continuer bay, ñoom da ngay daal di mën a jëlaat liggéey bi continuer waat. Bu añ jotee ngeen jël seenu añ teg ca garab ga, raxasu añ ba suur, lal seenu basang, dallu tuuti, bu leen neexee sax naan seenu ataaya jugaat. Bu àll bi amul woon garab dana doy waar lool lool. Suñu borom noonu subhaanahu wa taala noonu suma istawaa ila sama. Léegi nag ci ginnaaw loolu nag ñu yamoo ila sama ci asamaan. Moo tax li ëpp ci borom xam-xam yi Yàlla fépp la ne, rawatina asamaan. Fa sawwee hunna, ma yamale ko moom asamaan, sappa samawaatin, juróom-ñaari asamaan. Kon asamaan si juróom-ñaari asamaan la, suuf si juróom-ñaari suuf la. Waaw, waxoo moom Yàlla nag nee na bi kulli shay'in, bépp mbir, xaalimun ko xam laa. Yàlla xam ne lépp lu waay def, lu waay wax, Yàlla xam na ko. Kon nag wa is fàttalikul yow Muhammad, xaala waxoon na rabbu ko sa boroom ne lil malaakati, ñeel malaaka yi. Lu sa borom subhaanahu wa taala waxoon yonente yi ki malaaka yi, def na leen inni man Yàlla jaahilun aji def laa fil ardi ca suuf soosee xalifatan wuutaas koo xam ne dama fay nekkal. Bi mu waxee loolu moom suñu borom, xaaloo ñu ne ko ñoom malaaka yi, ay suñu borom, atajalu fiiha man yufsidu fiiha, ndax yow sunu borom subhaanahu wa taala da ngay def fiiha ca suuf sax man ñoo xam ne yufsidu dañuy yàqte fiiha ca suuf sax, waaye fi ko ak di fa tuur dimaaw deret, di fa agressé ka xeexa ka yàq ka jëw ka rambaaja ka saytaane ka njaaloo ka defi yëf. Wane nu tu nun Yàlla, nun malaaka yi, nu sabbihu bi hamdika, danañu la sàbbal te danañ la sant di wax laa ilaha illallah ak alhamdulillah, wa nu xaddisu laka, te danañ la selal di wax subhanallah. Xaala suñu borom ne leen inni ahlamu maa laa ta'lamuun, man Yàlla seen borom lii ngeen di wax xam naa lu ngeen xamut. Waxal la ma aadamal asma kula, te aadama it xam na mboolem tur yi nekk àdduna. Su ma xaaree doom topp mu gaaral leen moom ñoom malaaka yi, moom suñu borom ne leen hee, mu gaaral malaaka ne leen xaalal malaaka ci malaaka yi, fa xaala mu ne leen an bi óoni bi asmaay haawulaay in kuntum saadiqiin. Yéen ko malaaka yi yow nii ngeen da ngeen di sàbbaale seen borom, da ngeen koy sellalal, da ngeen maam da ngeen koy tudd bu baax a baax, di ko sàbbaal, di ko selal. Te it ñii moom bu demee dañuy yàq ca suuf sa. Léegi damaa bëgg ngeen expliquer ma, leeral bu baax adduna boobee lan moo fa ne ca tur yee nekk adduna. Malaaka yi xaaloo ñu ne ko ah subhaanaka, tudd nañ sa seel yow sunu borom subhaanahu wa taala, ndax nun kat laa xilma lanaa, xamunu, ilaa maa xalamtanaa, lu dul ak nu xamal. Nun xamunu dara de, lii nga nu laaj de nun xamunu ko, ndax innaka naka yow antal alimu hakim, yaay ki xam lépp te yaay ki xereñe ba loo def noonu. Xaala mu wax moom sunu borom ne yaa aadama, yow aadama mii nga xam ne maa ngi lay bëgg a yabal ca suuf soo see for nga dem fa, ba malaaka yi ñoom ñëpp tàmbalee wax an bi ooni an bi hum bi asmaa yi, leerale leen tur ya. Ah, maam aadama tàmbali nag. Xam nga doomu aadama, maam aadama tëji bu ne boo xiifee da ngay lekk, boo maree da ngay naan. Ah, malaaka yi xamul ay xiif lekk ak mar naan de, boo sonnee da ngay noppalu. Di wax a wax a wax a wax ba mu yàgg rek malaaka yépp na allahu akbar, ndax lii aadama wax moom comprendre ko ñoom. Aadama Yàllaa koo ko xamal. Moo tax doomu aadama fi ne boo amee sa doom, amu ci kenn koo xam ne ci ñun ñi sa doom yaa ko naan lii banaana la tudd, wala lii lingom la tudd, wala lii orange la tudd, wala lii gerte la tudd, wala lii sëb la tudd, wala lii mboq la, doo ko wax dara. Ni nga ko xamee la koy xamee moom, lu mu gën di dox rek di gën di xam, day dem ba xam lépp. Amu ci kenn koo xam ne nun kenn la wax na la lii mooy déem, wala lii mooy sump, wala lii mooy alom, wala lii mooy gajaanga. Déedéet, lépp ngay xam ndax sa maama ko xamoon.
Ndax sa maam la ko Yàlla jàngaloon, moo tax boo yegsee rek daal di mokkal sa liste maam bi li ko Yàlla xamaloon. Bi waxee loolu nag la malaaka yépp daal di sujjóot. Ba nga xam ne sujjóot na fa la maa an ba ahum, ba nga xam ne xibaar na leen bi asmaam ci seen tur yi nag, xaala suñu borom ne leen: yéen alama aqul lakum inni a'lamu xayba samaawaati wal ard? Ndax yéen waxuma leen woon lii? Waxuma leen woon man Yàlla ne leen man maa xam kumpak asamaan ak gu suuf, wa a'lamu ta maa xam maa tub doona li ngeen di nëbbu, wa maa kuntum ak li ngeen nekkoon taktu mën a doon ko, wa maa tub doona li ngeen den fee li ngeen maanaam wa a'lamu maa xam maa tub doona li ngeen di feeñal, wa maa ak li nga xam ne kuntum da ngeen nekk taktu mën a di ko nëbbu. Xam nga man xam naa lépp man Yàlla. Way fàttali ko yow Muhammad ba tey xool naa waxoon na leen malaaka ñeel malaaka ne leen isjudoo li Aadama, sujjóote leen Aadama. Suñu borom nee na ba ma ko waxee fa saase rek sajoodu ñu la du si ñoom ñëpp illa Iblis, ba mu des Iblis. Iblis moom fa aba, dafa lànk. Iblis moom Yàlla bi mu sujjóot la malaaka yi, Iblis moom daa taxaw na jodd lànk, was takbara mu nganda ngandalu rëy rëylu, wakaara mu nekk moom Iblis minal keefiriin bokk ci way weddi yi. Keefiriina Iblis ko njëkk a doon minal keefiriin. Kon Iblis it rëy moo ko rey, ndax ko baax la woon, daan jaamu Yàlla, daan sellal, daan ak malaaka yi, di yéeg ci pays yi, di dem ak a ñëw, fu nekk mu dugg fa. Waaye nag keroog bi ñu bindee maam son Aadama daal affaire bi naqari ko, moo tax mun a jàng gàngaaral lànk bañ a sujjóot ndax rëy. Wastakbara la sunu borom wax. Wa kaana minal kaafiriin bokk ci way weddi yi. Waxul naa ñu ne ko yaa Aadamu. Léegi bi loolu amee nag ñu ne yow Aadama askun anta wa zawjukal jannata, demal lu àjjana yow, demal dugg àjjana, duggal àjjana nga dëkk fa, wa zawjuka ak sa soxna si. Moo tax borom xam-xam ñoo gëstu ba xam ne soxna si Awa la tudd, waaye alxuraan moom tuddul turu Hawa. Hawa maam Aadama rek la alxuraan tudd. Anta wa zawjukal jannata, yaag sa soxna, yaag sa soxna nag borom xam-xam ñoo gëstu ba ne léegi soxna Aadama soosu Hawa la tudd. Awa, Hawa nag mooy luy dund, comme Aadama biñ ko bi ñu sàkk Awa ci faaruk ndeyjoor maam sunu Aadama. Ah léegi kon moo looloo waral ñu tudd ko Hawa. Mu ne ko anta wa zawjukal jannata, dugal sa àjjana yaag sa soxna si. Waaye nag Aadama yaag sa soxna si wa kulaa minha raqadan, mboolem meññeti àjjana yi lekk leen fu leen neex. Waa taxraba hazihi sajara, waaye ba mu des garab gii, genn garab daal laa leen fiy tere ci arab àjjana ji. Ay waay waay, maam Aadama it moom it moo tax Iblis rëye ko rey, Aadama xéere ko rey, xéer maanaam ñàkk a yam fi ñu ko yam loo. Ndax maam sunu Aadama it lépp 3000 garab, garab gu la neex lekk ba mu des genn genn. Mu ne ko nag hay su surtout wala taxraba hazihi sajara, bul jege garab gii, fa tàkkoo naa ba ngay nekk yow Aadama yaag sa soxna si mi ne saalimi ne bokk ci tooñkat yi. Ah ba loola amee nag sunu borom ne fa asalahuma saytaan, nee na mu jax-jaxal leen, tarxiisal leen moom saytaane. Iblis dafa yàgg a bari doole. Iblis ca àjjana ca pays ba fa la fekk maam sunu Aadama dóor ko 1-0 saaka fii ci àdduna. Moo tax àdduna moom 4-0 3-0 5-0 rek lay dóor doomu aadama yi. Ndax fee ca kaw fa la dóore maam Aadama 1-0, ndax fa asalahuma saytaanu da koo tarxiisal xan huma ñoom ñaar, xan fa axrajahuma ñu génne leen ñoom ñaar ñëpp àjjana ñoom it mi maa kaana ca la ñu nekkoon fii ca biir àjjana ji. Maam sunu borom bi nga xamee ne la leen Yàlla tere woon def nañ ko maam Aadama ak soxnaam soosu rek, sunu borom génne leen àjjana ñoom ñaar ñëpp ñoom it. Ndax Iblis rëy bañ a sujjóotu tax nu génne ko àjjana. Aadama it garab gi ñu ko waxoon bul ko laal, mu dem laal ko, moo tax ñu génne ko àjjana moo ko soxnaam ne ko génn leen. Sunu borom ne waxul naa ma ne leen ihbitoo ba ihbitoo ba'dukum li ba'din, génn leen wàcc leen, ndax ba'dukum li ba'din ñenn ci yéen xàdduwul noonu la li ba'din ca ka ca des. Aadama ak Awa noonu Iblis lañ, ndax Aadama moo tax Iblis génn àjjana, waaye Iblis mii it maanaam noonu Aadama la, ndax Aadama it Iblis tax mu génn àjjana. Nga xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne yaa tax sa morom génn àjjana. Aadama garab gi ñu ko bañoon bi ñu ko bu ko laal, mu laal ko ngir pexem Iblis, moo tax Yàlla génne ko àjjana. Waaye Iblis it sujjóot gi ko Yàlla sujjóot loo mu lànk, moo tax mu génne ko àjjana. Ah léegi kon ñoom ñaar ñëpp génn nañ, suñu borom ne ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi, wala kum nag am ngeen fil ardi ca suuf sa ngeen jëm, ndeysaan, mustaqarun ab saxukaay, wa mataawun ak bànneex, muy ay bagaas, saako ceeb yeeg suukar seeg kafe geeg nangam nangam yeeg yépp rek, wa mataawun mais ilaa xiin ba ca kanam, ndeysaan, xuyu kamaj la daal ilaa xiin. Moo tax koo fi dégg muy rëg-rëgee ka kër kër yi rek, Yàlla dafa yàgg te wér goo dégg rek Da ngay mujj dégg Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndax ilaa xiin rek la, ilaa xiin. Sunu borom ne àdduna du saxukaay, jaaruwaay la. Moo tax ne wa mustaqarun mustaqarun wa mataan ilaa xiin. Fatalaqaa, ndeysaan. Aadama nag moom Yàlla bàyyi ko rek mu daal di dem noonu. Fatalaqaa dafa taseeg Aadama, Aadama min rabbi yi mu bàyyi ko ca boromam kalimaat ab baat ngir mu mën a jéggulu Yàlla ci sunu borom subhaanahu wa taala ci lim def. Fataa ba mu jéggulu Ali moom Aadama, innahu naka moom sunu borom huwa tawwaabu rahim, jéggalekat la ku bari yërmande la. Xul naa ñu ne leen ihbitoo, wàcc leen min ha ca suuf saa jameen yéen ñëpp, Iblis ak Aadama ak Awa, yéen ñëpp wàcc leen. Mais fa imma yaatiyannakum, dana leen dikkal min ni bàyyi ko ci man Yàlla hudan ab jub. Fa man tabi'a hudaaya, koo xam ne topp nga jub googee, falaa xawfun alayhim wala hum yahzanoon, doo am looy jàq, doo am looy ragal. Loolu nag mooy yonante yi. Yonante yi bi nga xam ne maam sunu Aadama cëppeelu na, dégg nga maam Aadama mooy premier yonante bi njëkk a ñëw ak Awa ak Iblis. Ci la sunu borom nag di renforcer yonante yi ndeysaan, ay nooxan ñoom ak dégg nga maam di renforcer rek ndeysaan, ngir bañ rek doomu aadama yi gën a gëlëm pour nu yee leen. Ndax tey jii kat boo jëndee sa 100 xar wala sa 100 nag, war ngaa wut sàmm. Léeg-léeg bu ñu bëggee jàdd mu wàññi leen. Léeg-léeg nga gis ci nag nag woo xam ne bu dëgër bopp lay doon, foog mu jaar ci toolub jàmbur dagg ca loo xam ne man nas na caa sonal borom nag ya, manas na caa nangam, manas na caa nangam. Waa nag sàmm bi moom comme def na li ko war rek, léegi wàcc na. Moo tax yonente yi dañu wax Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na ba wàccab liggéey. Léegi ñi fi des ci ay boroomi xam-xam ñuy wax Yàlla nee na ba ker ñuy wàccab liggéey ñooy ndono yonente yi. Waaye bokkut ak jayaate kat wala riiralaate kat, ndax la in lam tantaxu la narju mannakum wala yamma sannakum min asaabun alim. Waat naa ne bu ngeen bàyyi lii ngeen di wax, ña ko doon wax gaa yu baax lan, waaye ña leen doon tëkku gaa yu bon lan. Te ba léegi képp kuy wax dëgg rek di wax original te doo wax royal da ngay bari noonu. Waaye nag fekk booba nga saf Yàlla lool. Ndax ni ma koy faral di waxee saa su ne ajuma jot, guddi ga ajuma yi di ajuma jële jàll ak ajuma tey jii, boo gisee maanaam bari na ñu ko fekke woon te tey jii fekke woon ko ay góor ki jigéen. Gis naa ci lu tollook ñeent ñoo xam ne wala ñett ñoo xam ne xam naa leen ñu ci wàccab liggéey, ak ñi ma xamut nag ñoo xam ne bu ci gën a bett sa morom gën a gii. Ndax almawtu yaati baxtatan wa maa mafaraanu, dee moom bul jàpp na nit ki day feebar wala nangam, déedéet, day matal rek. Waaw, day matal rek dem. Moo tax lépp looy wax na Yàlla di tax heure boo dee baax na. Waaye di jayaatee ka ragal ak wax nit ñi ay naxa sax nag yoo xam ne Yàlla waxu ko, ku wax loolu ku ne boo dajeeg Yàlla da nga xam ne Yàlla rek di Yàlla, Yàlla rek di Yàlla. Suñu borom ne nu wala si ni ñi nga xam ne kafaru doonoo weddi Yàlla, wakkas boo weddi bi aayati lee bi aayat naa sunu aaye, ulaayka ñooñu ashaabu neeri ñooy waa sawara. Hum ñoom nag fii ci biir sawara xaale doona lañu sax duñ ko génneti mukk. Yaa bani Israila, e yéen waa doomi Israila, askuro fàttaliku leen ni'matee sama xewal yi, alati xewal yi nga xam ne an'amtu alaykum maa leen ko xewale man Yàlla. Wa awfoo bi ahdi, ngeen matale kóllëre yi, bi ahdi uufi, ngeen matale kóllëre gi nga xam ne bi ahdikum ci seen diggante yéen, mooy kóllëre na ngeen matale kóllëre seen diggante ak Yàlla, waa matale seen kóllëre seen diggante ak nit ñi. Tawa iyaaya man donc man Yàlla nag farha boo ne na ngeen ma ragal, bu leen ragal keneen, bu leen faale leneen. Wa aminu te ngeen gëm nag bi ma li nga xam ne an saltu wàcce naa ko moom alquran musaddiqan muy dëggal li ma maxakum li nekkoon fii, mooy li gaa Tawreet ak Injiil ak saabar ak yooyu. Te it maa leen di xamal ne leen wala takunu ngalawaay bu leen nekk awala kaafirin bokk ci ñi njëkk a weddi bii ci alquran. Wala tastarooto bu leen di jëndee bi ayati sunu aay sama naan xale leen njëggu néew. Jënde aay Yàlla njëggu néew nag mooy fekk lu Yàlla wax nga wax leneen, naan nun du nit yi sawara, ne nit yi sawara yi dem fee de. Yow jaamul Yàlla ah ataayaati yekkal xinu ba dee dikkal la. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Da ngay jaamu Yàlla ba dee dikkal la, nga xam bu boobaa nag Yàlla ñaara ci am, mu àttale ci sëy, mu àttale ci yërmandeem ak la nga jot a jëf. La nga jot a jëf mu sukkandiku ca àttale ci yërmandeem. Waaye ko defut dara nee na am na jëlu muslimin kal mujrimin. Su ma man Yàlla du ma yamale kàccoor beeg kii def lu baax, déedéet. Kon wa iyaaye man dong man Yàlla nag fàttaxooni na ngeen ma ragal fare farhabooni na ngeen ma tiit tiit tiit. Booy tiit del tiit ngir Yàlla, waaye booy ragal ragalal Yàlla. Wala talbisul xaqa, te bu leen di jaxase dëgg ak fen. Ndax la Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon wax ne Ku yor su fukki ganaar, dégg nga maam, dugal cam siiru, soo xëyee doo fa fekki ganaar, muus muusuur nga fay fekk. Kon kuy boole lu bon ak lu baax, lu baax laay yàqu, lu bon la des fa. Ndax paan ak soow, paan ak soow boo ca sottee wiitub deret jërul yëngal, ndax kenn du ko naan. Paan ak soow, soow ni mu baree nga sotti ko ci paan ba mu fees, nga sotti ci wiitub deret wiit, jërul yëngal na kenn du ko naan. Kon walaa talbisul xàqa bil baatili, bu leen jaxase dëgg ak i caaxaan. Dégg nga, wa taktumunal xàqa, di nëbb dëgg. Xam dëgg gi ba noppi teg ci sab tànk, bañ a leeral la doomu aadama yi ba ñu yeewu. Wantum te yéen taala moon xam ngeen loolu. Xam dëgg ba noppi di ko nëbb mën naa ñàkk. Sunu borom ne wa aqimu salaata, taxawal leen julli, wa Aatu sakaata, di leen joxe asaka, waar kan di leen rukoo maa raakee naa dag way rukoo yi. Daana moo ataamuruuna naasa sax bil birri, moo ndax yéen da ngeen di digal nit ñi ak baax, waxtaan saw daan fu comme fàtte seen bopp. Kon yow booy digle lu baax dee ko def yow, bul fàtte sa bopp. Bu nit ñi defee baax na, bu defut yow sa jaan wàcc na. Waaye bul digal nit ñi lu baax fàtte sa bopp. Wantum te yéen tatloo na kitaab, yéen a ngi jàng téere yi. Afalaa tanqiluuna, xanaa du ngeen xalaat yéen nit ñi. Suñu borom ne wastaynoo, dimbandikoo leen bi sabri ci muñ, wa salawaati ak julli. Ndax boo dul muñ moom karang-karang yi julli doo ko man. Ndax wa innaha, naka loolu la kabiratun, lu rëy la nag, muy muñ ak julli. Ilaa xalal xaasixiin, ndara way ragal Yàlla yi. Way ragal Yàlla moom yomb na ci ñoom, waaye boo ragalul Yàlla mu day diis ci yow gan. Alisina gaa ñi xam ne nag yes su noonu dañoo njortu yaakaar ne annahum ñoom mulaaqu rabbim, danañ dajeeg seen borom, wa annahum te ñoom ilayhi raaji'uun, ci Yàlla leen di delloowaat. Ñooñu de moom danañ góorgóorlu ci muñ ak julli. Yaa bani Israila, yéen doomi Israila yi, askuroo, fàttaliku loon nihmati, sama xéwal yi, alati xéwal gi nga xam ne an'amtu alaykum, maa leen ko xéwalee, waa ni taman Yàlla faddaltukum, ma gënal leen alal aalamiina, ci mbindeef yi ngeen jamonoonte yépp. Kon wattaqoo yawman, wattaniku leen bis ba nga xam ne laa tajzi nafsun xan nafsin, diise fa fay benn bakkan dara ci beneen bakkan, du fa jariñ beneen bakkan dara ci beneen bakkan, wala yuxbalu minha hadlun, te foofu duñ fa nangoo ak jotoo. Jotoo mooy ma jox la nangam nga dimbali ma, ma jox la nangam nga defal ma nangam, déedéet, amul yooyu. Wala yuxasu minha hadlun, mu ne wala yuxbalu minha haddu safaatun, maanaam du fa nangu am tinu naan sama waaye woon ak dimbalil ma kook, léegi bàyyil ma kook. Am na ñoo xam ne fi ne tey ji bu dee fii ci àdduna mën na noo jàpp benn waaye yóbbu ko fee ca police ba di ko Siise nangam nangam, am ko na kara téléphone na ah kooku sama ngóora de, waaw waaw, ñu la daa kon nañ ub kaye yi bàyyi ko mu dem. Waaye fële amut loolu. Wala yuqbalu minha safaatun, amut loolu. Wala yuxasu minha adlun, amul jotoo naan ma joxe lii ñu jox ma lee, déedéet. Wala hum yunzaroon, te kenn du leen dimbali. Way fàttali ko najjee naa ko, musalal na leen nag mi ne aali Firawna, ca bokki Firawna ya, mooy waa kër Firawna ba nga xam ne yasoomoona ko, ñu ngi leen di mosal soo alxasaa bi mbugal mu bon. Ndax Firawna yuy sabbihuuna abnaahum, da daan rendi doomi góor yi xam ne dañoo bokk ci waa kër yonente Yàlla Muusa. Waa way yastahyuuna nisaahum, di fa bàyyi jigéen ñi. Nga ne ko am doom jigéen ju ëmb dañ lay contrôler, boo amee doom bu dee góor a ñu rendi, bu dee jigéen a mu bàyyi fa. Nga ne daa mujj dëkk ba daanaka ay jigéen ñi kese fa ne, góor ña moom ay màggata fa ne, ndax 10 at yoo xam ne rendi na ko ay liir, 10 at yoo xam ne genn góor gu fa juddu di dox amut, ay jigéen ñi kese, liir bu jigéen ñu bala, liir bu góor ñu rendi. Bañ demee ba mu yàgg sax Haamaan moo ko ne ah Firawna nag affaire baa ngi bëgg ëpp, ndax léegi bu fekkee dañuy rey rek góor ñu ku judd ñu rey la, ku judd ñu rey la, te armée bi ñi ci nekk ngi xaw a màggat, doole jaa ngi xaw a kii, te war na yokk armée bi. Kon léegi nañ def benn système, at mi buñ ko rayee léegi at ma ca topp nu bàyyi, nga ne dañuy rey at mi bàyyi at mi, at mi nga xam ne ci ren. Te loolu lépp li ko waral mooy yonent Yàlla Muusaa mi war a juddu rek, te Firawna tëdd guddi gént sawara wu doon lakk këram. Ba mu ko géntee ne mu dem ci labbe yi ñu xoolal ko ne ko dafa am liir bu nar a juddu boo xam ne bu juddoo mooy daane sa nguur gi, ndax sa nguur gu neex gi te yàgg, a liir ba bu juddoo moom moo koy folli. Mu daal di kon léegi ku fi juddoo te lu góor rek nañ ko rendi. Looloo waral sax Firawna joxe woon ndigal ci ne yéen góor ñi nga xam ne da ngeen toog ci jataay yi di waxtaan ci garan place yi, bépp jigéen bu leen romb rek yor cin na ko teg ngeen ubbi ko xool. Ndeysaan, loolu sax cosaan boobu la nit ñi fi ne góor ñu bari bari bu aw jigéen yoree ak mbana wala cin lu ndaw jàppoo ko, dañu wax tegal cin li, tegal cin li door a jàll. Jàpp ne da leen di taxatale, fekk déedéet. Ndeysaan, ca jamonoy Firawna yoo la woon, ndax boobu dañuy bañ jigéen ñi def benn politique am doom ba def dugal ko ci cin li génne ko dëkk bi. Moo tax jigéen ju leen romb yor cin rek nañ ko na ko teg ngeen ubbi ko mu xool mu door a jàll. Waaye ni ko adduna bi Sénégal bi jàppee yu ni mel, jàpp ne daa baaxul ci góor ak nangam nangam, déedéet, fekk technique la woon boo xam ne Firawna moo ko daan wisit loo góor ñi pour balaa liir bu bala ñu dugal ab liir ci biir cin di ko génne dëkk bi. Waaye nag bañ dee def at mu bu raye at mi jënal at mi, at ma nga xam ne ca lañ daan jënal, ca la Haaroona juddu. Haaroona magi Muusa. Waaye Muusa mi nga xam ne moo war a daane nguur gi ba tax ñuy rendi liir ba rendi 10 at, Yàlla moom lim nar kenn mënu ca dara. Léegi lim def sax mooy li gën a garaaw, ndax at mi nga xam ne ci lañ war a rendi liir yi ci la Muusa juddu. Nga ne mbasantewut, ndax bu fekkoon daa juddu ci meneen at day mel ne looloo ko may sens, ndax Yàlla bëggul ñu naan budul woon ak nangam wala bu nangamut woon wala doonte nangam, déet, yooyu yëpp Yàlla du def yooyu. Moom ina laa yafalu maa yuridu, li ko li mu bëgg lay def moom. Sunu borom subhaanahu wa taala at man war a rendi liir yi ci la juddu la Muusa mi nga xam ne moo war a folli Firawna. Waaye nag bi Muusa juddoo léegi, sunu borom dafa xamal yaayam ne ko bu la neexee nga téye ko nàmpal ko, dinañ la aar aar ko. Su fekkee da ngaa ragal nag ba ñemewoo koo téye, nga sànni ko ci géej ga. Ndeysaan, danañ la ko delloowaat, dana ñëwaat ci say loxo. Bi Muusa juddoo rek yaayam da koo jël dem ba ci géej ga mu sànni ko fa, fekk mu defar ko genn kees goo xam ne da ko talal lalal ay laytaay, dugal ko ca kees ga, teg ko ca tefes ga muy fii ndeysaan ca ndox ma. Ah, bu Yàlla sunu borom dogalee loolu am, waa kër Firawna nag den doon sangu ji ca géej ga, dem gis kees gi, daal di koy jël ubbi ko, ab liir ne ci biir di uwe uwe. Ndekete boobu yonente Yàlla Muusa la. Moo tax sax ñu borom xam-xam di wax na Muusa muu gi mooy maa un ndox, sagi mooy sajaratun garab. Muy Muusa, maa gi maa un la ndox, sagi mooy sajaratun garab, muy diggante ndox mi garab gi nga xam ne fa lañ ko jële, moo tax ñu tudde ko Muusa. Ah, ba loolu amee nag léegi ñu andil ko Firawna na ko ah, nun de lii ab liir la doon koo fore ca géej ga ca wetu tefes ga daal. Léegi nag fi ko Firawna ubbee mu dib liir, mu jël ko. Ndeysaan, ki nga xam ne mooy soxnaam si Asiya daan na ko ay waay Firawna, yow man ak yow sëy nañ ñu yàgg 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 amuñu doom, teeg maa may liir bi te bañ koo rey, ndax da noonu da koy rey moom Firawna. Waaye sunu borom ne moo ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni, man maa sànni ak cofeel ci seen xol yi. Soxnaam seeg Firawna daal di koy bëgg lool. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni, ndeysaan. Wala tus naa la ay ni maanaam ak it nu man koo yar ma jàkkaarloog moom. Léegi Firawna na ko ah, kon d'accord rek, kon naa la ko may, ndax comme sama soxna nga te yàgg na noo sëy te amuñu doom kay, naa la ko may rek, amul problème. Daal di ko koy may ndeysaan. Ba mu ko mayee nag, Asiya daal di koy woo, comme jigéen ñi moom at moom ñu ngi daan rend rek, ndax ñu fa jur doom ñépp dañoo rendi seeni doom, ña fa am ay doomi góor ñëpp dañoo rendi seeni doom. Dëkk ba kon bari nam soow, ndax jigéen ñi fa am doom ñëpp am nañu soow war a nàmpal te rey nañ seeni liir. Nu woolu leen ne leen nag dafa am liir boo xam ne dañ koo for, léegi dañoo bëgg yéen jigéen ñi ngeen ñëw, ku ko mën a nàmpal rek mu fay la. Ndeysaan, jigéen ñi ko egsi rek jox ko saw ween mu lànk. Boo ko joxee saw ween, première bi deuxième bi lépp mu lànk, nga jóg sa morom toog. Bañ demee ba mu yàgg, yaayi Muusa moo yable ca kër Firawna, daan na ko boo demee rek da nga yërndu jéem a xool, fexe ba rek xool ba xam nu mu demee ak fu mujj ak nuñ ko def. Léegi su fekkee ne nag ña koy nàmpal ñëpp kii ne yow mën ngaa wax sax laabiri ne ndax du ma leen waxal tegtal koo xam ne bu ngeen ko wooyee xëy na bu ko nàmpalee dana nàmp, ndax daf ne hal adullukum alaa man yakfuluhu farajnaaka ilaa ummika kay taqarra aynuhaa, ndax yéen bu ma leen tegtalee ku ko mën a nàmpal. Ñu daal di woo yaay Muusa mu ñëw, waaye nag nangu ta wax maa yaayam, da koo nëbb.
Léegi bi mu egsee jox ko ween wi rek, mu daal di xëcc nàmp, nàmp première ween wi, nàmp ci deuxième bi. Léegi Asiya ne ko: "Waa yow day, léegi kon dañ lay téye fii ci kër gi, nga dina ko nàmpalal, ñu di la fay. Sama doom ji, sama doom ji daal, boo manee nga toog ci kër gi di ma ko nàmpalal, ma di la fay." Mu ne ko: "Ah, may nag dama am jëkkër tey sëy. Li mën a nekkay mooy ma mën ko yóbbu sama kër, toppatool la ko, nàmpalal la ko, yoral la ko yor bu rafet. Waa nag mënumaa toog fii bàyyi fi sama sëy." Mu ne ko: "Kon d'accord." Waaw, mi ngi mel ne tey jii rek ñu waxaale comme tey jii weer wu na 300 000, weer 300 000. Léegi ñu war ko nàmpal 2 at ci weer 300 000. Allahu akbar kabira. Nga ne jabari Firawna ji mi mel ne tey jii mu dekkeese njëgu 6 mois, ndax ñooy patron bi ci ñooy yor xaalis bi 6 mois. Nga ne fi mi mel ne tey jii mu yëkkati ñetti ti ñetti maanaam 300 000, 300 000 par ñaari weer yi 600 000, yeneen ñaari weer 600 000. Su ko defee muy mel ne daal mu jox ko 1 million 500, 1 million 500 pour départ. Nga xam ne ci la doxee moom mook jëkkëram moom daal di réussir moom. Te moom doomam lay nàmpal, doomam lay nàmpal ba ñu ko fay, jox ko ceeb, jox ko daal dundam. Waaw, muy lekk lu neex di fayee ko weer ba noppi ne nàmpal doomam. Moo tax sax sunu borom ne walaw laan rabat naa xalaa qalbihaa, bu fekkoon ne takkuma xol bi, maanaam takk ko ba du ko mën a nettali kenn, kon mu wax ko, ndax xol bi seddoon na sedd noo xam ne da koy nettali ba xaritam ne ko: "Ah, lii de dara gënu koo neex, sa doom ji nag mun a sa morooma," waaye mun koo nettali kenn ndax Yàlla moo ko téye. Ndax doomu aadama yi fi ne nii, bépp secret boo nettali doomu aadama ne ko yow dong laa ko wax, bul jàpp na ci moom dong la yem de. Noonu nga ko ko waxee, moom it am na xarit bu mel ne yow boo xam ne da ko ne: "Ah, diw nag moo ma ko nettali, waa def ne ma woon man dong la ko wax, kon mayit yow dong laa ko wax." Ah, kooku nag, ah waa diw de xam ne man moom loo ma wax duma ko waxaat kenn. Moom it waxaat ko xaritam. Léegi da dem bu mujj 10 nit yëg ko. Bu ko 10 nit yëgee nag, 10 yooyu ku nekk wax ko kenn, muy 20 nit. 20 nit bu ñu ko tasaaree mu doon 40 personnes. 40 personnes bu ñu ko tasaaree mu daal di doon 4, maanaam 80 nit. Su ko defee noonu la mbir ma di far lawe ba ñëpp yëg ko. Moo tax Yàlla koole ko ba mënu koo nettali ndeysaan. Moo ko nàmpal, di ko nàmpal ba mu fer, moo indi daal ko Asiya ndeysaan. Bi mu ko indi Asiya, Asiya dafa kontaan ba def na nañ ko ko terale comme ni jigéen ñi def ci maa la ko ndayale, ay magale, ay dégg nga maam bàjjanale, ndijaayale, lépp mu def ko. Nga ne mboolem ñe ne ca palais Firawna ba rek, kenn ku ci ne sa soxna am na lu mu andi. Hee kere ba yonente Yàlla yaayi Muusaa di ñibbi, li mu yóbbaale ci ay teraanga kenn xamu nu mu toll. Bu doon jamono yi dañuy wax na am na billet Màkka, am billet boo xam ne bu jógee Màkka war a dem Amérique noppalu ji, am oto, am kër. Moom daal luy teraanga rek defal nañ ko ko, te moom doomam la daan nàmpal. Moo tax nga ne Yàlla rek kay ponkal. Waaye ba mu demee ba fer nag ndeysaan, xaw na fay jaaxal Firawna tuuti, ndax dafa Firawna da koo yëkkati ni teg ko ci kawam, comme gono gi door a fer noonu, xaw a dëgër nii rek, di ko yëngale ko aayoo tuuti, mu jàpp sikkimu Firawna bi xëcc ko. Waaye bi mu ko xëccee rek, Firawna daa rëcc leen ndeysaan. Te Firawna weer ak 10 fan daanaka toog yoo xam ne du dem ca wana wa ndax wér gu yaram. Daawut sëqat, daawut soj, daawut sibbiru, dara daaw ko metti. Firawna, wér Firawna moom doomu aadama musu ko am ci àdduna. 40 jours lay am doo xam ne du dem ci salle de bain bi. Waaye bi mu defee loolu nag, jaaxle na nag, daane kii boo demee mooy ki ma war a folli, bëgg koo rey. Ñu ne ko léegi da ngay wut ñaar, wutal ab nen ako xalu sawara. Su fekkee ne dafa jël nen bi, nga xam ne mag la, nga rey ko. Su fekkee dafa jël, dégg maam, xalu sawara bi, nga xam ne gone la, nga bakko. Ah, ñu teg loolu, mu de mu raam dikk jël xalu sawara rek seex ko. Ba mu ko seexee, làmmiñ wa lakk. Looloo waraloon yonente Yàlla Muusa daa di lu woon ndeysaan, làmmiñ wi takkoon. Fi ne bu masaan wax dama da nanga def, naña def lay wax, nga xam ne mënu nanga naan. Moo tax bu masaan di wax lay wax: "Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli." Yow sama borom, maa ngi lay ñaan, maanaam sama làmmiñ wi nga feccel ma ko ba mën a leer, te Yàlla nga yaatal sama dënn bi ba ma mën a muñ liñ may contre. Ndax xam nga ku dër moom ñaare boo ko reetaane sa xol bi day tàng. Moo tax rabbi israh lii sadri, waaw, wa yassir li amri, nga yombal sama mbir, Waaw, wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li wasiiran min ahli Haaruna axi ushdud bi amri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiira wa naskuruka kasiira. Looloo waral sunu borom subhaanahu wa taala bi nga xamee ne mi ngi koy yabal mu doon ab yonante pour mu ñëw jàkkaarloo Firawna, mu moom Moussa moo demandé ñaan na sunu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma Haaruna mu dib yonante. Kon yonante ak Haaruna Moussa ko demandé. Moussa moom moo ñaan Yàlla na ko defal Haaruna yonante ngir mu man maa jàppale, ndax ko man sama làmmiñ leerut, li may wax du leer, ma bëgg na nga yabalal ma koo xam ne damay dimbali ñu mën a ànd ngir nu mën a leeral li nga nu bëgg. Kay nu sabee ka kasir wa naskuruka kasiira innaka kunta binaa basiira. Waaw, su ko defee nag loola waral Haaruna ak Moussa ñoo daan ànd ñoom ñaar, doon mag ak rakk, bokk ndey ak baay, doon ñaari yonente. Su ko defee nag dikk nag ci Firawna pour wax ak ki nga xam ne mooy Firawna. Kon lii nii bokk na ci ay leeral yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko leeral yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax Firawna rendi googu mu doon rendi liir yi, problème boobu la ko mujj dikkal. Bokk na saqi sa Firawna boobu noonu ndeysaan, Moussa nekk ak moom, nekk ak moom noonu ba Moussa bi mu nekkee kër Firawna nekk fa ab diir ba xaw a doon waxambaane wu xaw a dëgër ndeysaan. Ndijaayam ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër Firawna te Firawna daal leen sonal, fitnaal leen, ndijaay xam nañ ne kii seen jarbaat la, moom it xam na ni ñii ay ndijaayam lañ, waaye mënu nangu noo xàmmi konte ñoom, ndax bu ñu xàmmi konte rek Firawna dana indi problème. Waaye mujj na Moussa comme am na sañ-sañu léegi ci biir kër gi, ndax Firawna bàyyi la ci moom léegi te moom it doom la ci moom, kon léegi moom am na sañ-sañ ci biir kër gi. Moo tax ñooñu nga xam ne dañ daan liggéey suba ngoon, amut wàcc, amut noppalu, te ay te doon ndijaayam, dafa leen wax léegi bu wàcc jotati heure sangam dee leen wàcc, noppalu ba heure sangam ngeen liggéey, ndax am na sañ-sañu joxe ndigal. Ba loola amee nag, ba loola amee ndijaay yi kontaan ci mu Moussa lool, ndax jàppale gi mu leen di jàppale ak yërëm gi mu leen yërëm ci kër Firawna, te avant moom daawul noppalu. Kon léegi ñu ngi tàmbalee am jàmm bu baax. Ba Moussa nekkee foofu nag ab diir, benn bis mu añ ba noppi rek, heure gannaaw tisbaar yooyu rek, heure bi nit ñi dallu di noppalu, muy génn ci mbedd yi di doxantu, dajeek ñaar ñuy xuloo. Léegi bi nga xam ne ñaar ñooñu xuloo ndeysaan, kenn ki nag mbokk la ci moom, ki ci de du mbokk ci moom. Léegi nag ki nga xam ne du mbokk ci Moussa nag moo yilif ki nga xam ne mbokk la ci Moussa. Léegi nag nuy xuloo, bi ñuy xuloo nag Moussa di leen maanaam jéem a àtt daal, arrangé leen. Léegi nag nguur si xaw a dëgër bopp tuuti, muy nguur si nga xam ne du mbokku Moussa. Bi mu dëgëree bopp nag, Moussa nag di ko ba ma noonu rek, far loxo ba dal ko fa wakasuxo Moussa fa xadaa. Sunu borom nee na bi ko loxo Moussa bi dalee rek mu daal di dee ndeysaan. Ndax moo loxo bi yonente dafa bokkut ak doomu aadama yi kese, ndax ñoom seen loxo yi buñ dóoree te day mel ne une tonne, comme ay bërigo lay tollool. Buñ dóoree rek loola moom boo xefee mu mokk rumbux, ndax doole ji day bari. Ba waaj a dee nag, Moussa nag tiit lool ndeysaan, nekk ci dëkk bi rek ndeysaan, yataraqabu ndeysaan, di fugloo ko, digloo ko ndeysaan, bàyyi xel ñu baree bari, ndax moom comme waa ji dee na léegi ñaara ko xam ak malaaka yi, mooy waa ji doon xuloo ak waa ji ak Moussa ak malaaka yi, way seede yi. Ah, léegi nag Firawna na daan ne képp ko xam ki rey waa ji, loo bëgg rek ma defal la ko. Waa nag mbokk Moussa mee ko xam ak Moussa, ñu bàyyi noonu. Benn bis nag nguur si nga xam ne moo doon xuloo, mbokkum yonente Yàlla Moussa mi doon xuloo ba sunu borom da dogal la mu dajewaat ak beneen waaye di xuloowaat ak moom. Yonente Yàlla Moussa dajeete ak xuloo boobu, na ko ay diw teegaa bàyyi xuloo. Waaj na ko dimbali ma, waaye yow daal Moussa, yow nii nga fi nekk bëgg a nekk rek di rayaate, nii nga def ba dóor diw keroog mu dee. Ah, léegi keneen xuloo kooka nag, comme déggoon na ne Firawna moom nee na ku xam ki rey waaj rek loo bëgg ma defal la ko, au lieu que ma fay nekk di xeex ak a xuloo, mu ba fa loola te dem wuti xaalis boobu. Xaalis bi Firawna diggee kay moo dàq di xeex ak a xuloo. Ba mu demee nag di ko wax Firawna nag, Firawna nag di wërlu Moussa. Moussa ci la génne dëkk ba ndeysaan, pàccatiku ndeysaan. Benn waay moo daje ak Moussa na ko ah, dama lay laabiré nag, ndax kat Firawna ngi lay wërlu te gaa yaa ngi lay seet, ndax yëg na ne yaa rayoon diw. Léegi nag bay bu nga rocceeku ndànk génn dëkk bi.
Ci la Moussa dawee ndeysaan dem Madiana. Madiana nag ndeysaan fa la yàgg lool, am na fa 8 at. Madiana googu it yonente Yàlla Suwaybu bu dafa fekk, waaye Suwaybu bu dafa fekkoon boobu yonente Yàlla Suwaybu bu ñaari doomi jigéen rek la amoon. Ñaari doomi jigéen yi it buñ masaan di wëgg seen jurug baay gi, mooy xar yi ak bëy yaag yu ni mel, buñ ko masaan di wëgg dañuy bàyyi ba góor ñi wëgg ba noppi, ndax bëgg noo nekk ca teen ba jaxasoo fa góor ñi. Moo tax xam naa wuuteeg jigéen ñi léegi, ndax ndeysaan ñu baree bari pëccaxoo ga la ñuy bañ. Xam nga góor ñi am na ñoo xam ne mën nañoo classe ah xaaral ma rootaaleel la, xaaral ma nangam la, tooñ tooñeen yooyu lañ daan bañ. Ñoom dañ daan bàyyi ba góor ñi root ba noppi ñu dem root. Góor ñi nag dañoo root ba noppi ub teen ba, te teen bi buñ ko ubbee daanaka ay ñeenti ponkal ñoo ko mën a jàppoo. Kii jàpp ca koñ bee, kii jàpp ca koñ bee, kii jàpp ca koñ bee, muy ñeenti koñ ñu yëkkati ko teg fee door a root. Ah, jigéen ñi kon léegi ñoom problème am na, ndax ub nañ teen bi. Moussa daal na jaleñ bi yonente Yàlla Moussa ne jaleñ ne leen waaye yéen luy seen mbir? Ñu daanaka nun dey wa aboona sayxun kabirun fasaxee lawuma suma tawalla ila zilli. Nun daal sunu baay dafa doon màggat, mag la mu màggat moo xam ne ndeysaan nun dañoo bëgg a wëgg, waaye dañuy toog ci ker gi ba góor ñi wëgg ba noppi nu door a wëgg. Yonente Yàlla Moussa nag daal di waaxu ba ca teen ba fekk nu ub ko, mu ne yëkkat kubéer ga moom kese. Fi ne waxe doo lay yonente loo xam ne ñeenti ponk la ko ubbi, moom kese moo ubbi ko, wëgg rootal leen ba seeni jur gépp naan ba màndi, mu dem toog ca ker ga nag bàyyi leen ñu ñibbi. Bañ àggee nag xibaar ko seen bàyyi Suwaybu ne ko daal am na koo xam ne bàyyi tey jii de bu doon mooma duñ wëgg, moo nu xettale, moo nu dimbali. Ba loolu amee nag yonente Yàlla Suwaybu ne leen ne kenn ki ah demal nga wool ma ko mu ñëw ma fay ko, ndax kat lii mu def kat ku jara neexal la. Ndeysaan yonente Yàlla Moussa dégg naa bi nga xam ne ànd naa ak soxna si pour ñu dem ca kër yonente Yàlla Suwaybu sax, bu soxna si maanaam yonente Yàlla Moussa da ko ne toppal sama gannaaw ma jiitu la, bu ma waree jàdd rek nga sànni aw ca côté booba ma jàddee noonu. Maanaam bëggu ndaw si jiitu ko muy xool gannaaw geeg ñu ni mel, wala muy làngeeg moom di wax yu mu warut a wax. Moo tax moom góor gi moo jiitu jigéen ji topp ci gannaawam, ndax jigéen moom bu ko góor jiitoo dara niwu ca, waaye jigéen ju jiitu góor moom danger la. Ah, ba Yàlla suñu borom dogalee loolu nag ba mu àggee mu ne ko bàyyi kii dey jàmbaar la, maandu na. Mu ne ko loola xamal loolu, mu expliqué ko lépp, ne ko daal kii bu ma sañoon bàyyi nga jàpp ko ab surga mu nefi di nu sàmm di la sàmmal jur gi, ah moom daal nga jàpp ko daal ab surga daal baax na ci loolu bàyyi. Léegi nag ci la yonente Yàlla Suwaybu bu wax waxtaan moom ne ko rek daal bëggoon naa daal kon léegi ñu jël li nga xam ne mooy contrat ci 8 at, bu la neexee nag def ko 10, fayn at mam ta xasran, boo ko mottalee 10 baax na, bu dul loolu nag 8 yi daal bu matee moom sa jaan wàcc na. Léegi nag damaa bëgg it an un ki xakka sama doom yii kenn ci ñoom ma may la ko nga takk ko, maanaam ñaari doomi jigéen la am, xoolal ku la ci neex ñoom ñaar ma may la ko, maa nga rakk la daal ñu ngi nii, xool ci koo bëgg ma takk ma may la ko nga takk ko, mu doon sa soxna nga ne ci kër gi damaa sàmmal. Ñu waxtaan mu may ko kenn ka ca ndeysaan. Ida ibnatayni haatayni halaa taajurin samaani hijajin fenaat mam ta hasran fa min hindika. Ah, mu takk kenn ka, ba mu fa takkee nag ba ne fa ba 8 at ya mat, ba sàmm ga mat, ca la fa bi sàmm gi matee nag ci la ko yonent Yàlla Suwaybu sant ko gërëm ko nag, na ko sa jaan wàcc na, sama xol sedd na, bis na ko tey nag kon naa la bàyyi nga dellu fa nga jógoon. Mu war a ñëwaat ci dëkku Firawna bi, mu jox ko wenn yat woo xam ne dafa am benn waay bu fa ñëwoon dénkoon Suwaybu yat wi, ndekete Jibril la. Yat woowee nag soo yonent Yàlla Suwaybu bi dafa amoon weneen yatu boppam ak yat wi ñu ko dénkoon pour sàmm jur gi. Ba mu yónnee doom ji nag mu dem jël yat wa nga xam ne moom la ko Jibril indi lu mu jox ko. Suwaybu bi ne ko du yat wii de, wàcce des laa la wax. Mu dem teg yat woowa, jëlaat yat wee muy war jib wa ko Jibril joxoon ba léegi. Ba mu dikkee ne ko, mu ne ko waxuma leen wii, wàcce des laa la wax. Mu ne ko ah teg naa fa woowu jëlaat wii. Mu ne ko kon baax na, mu jox ko ko. Yat woowee nag yonent Yàlla Muusa bi muy ñibbi si jëm si kër Firawna, dëkk Firawna bi fi mu jóge woon, ba mu demee ba ci digg àll bi nag la sunu borom subhaanahu wa taala dogal nag Muusa, sunu borom na ko yaa Muusa wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa, Yow Moussa, lan nga yor ci sa yet wi? Mu ne ko yet lii ma yor de, loo yor ci sa loxo bi? Loo yor ci sa loxo bi? Mu ne ko li de xasaaya sama wet la. Atawakkaw alayha wa ahsu biha ala xanami. Yat la woo xam ne dama ciy sàmm sama jur gi ak it di leen ci gësamal yu ni mel ak yeneen wa ma aari bi uxra ak yeneen aajo yoo xam ne daal maa ngi ko ci def. Suñu borom na ko sànni ko. Ba mu sànnee yat wa moom yonente Yàlla Musaa ci diggu àll bi, yat wa doon jaan. Fekk boobu lu jiitu loolu sax, yonente Yàlla Musaa soxnaam si mu àndal muy doomi yonente Yàlla Suwaybu bi dafa tolloon ab diggante matu. Léegi nag bi mu amee doom pour sedd bi metti, mu seen leer gu ne ci digg àll bi, mu ne fële naa fa dem, bu dee ab dëkk ma laajte ba xam fi ma jëm, bu dul ab dëkk bu dee sawaraama tibb ca loon jaaroo. Ba mu dikkee ba ca xurwa la ko sunu borom woo na ko yaa Muusa ana rabbuka, man sa borom laa. Ah fax la na layka innaka bil waadi muqaddas tuwa, simil sa daal ndax yaa ngi ci xur wu sell. Ca la Muusa tiite, mu ne ko maay sa borom. Xam ne ci digg àll bu lëndëm këriis am luy wax ak yow te gisoo ko. Mu ne ko simil sa daal yi, mu simmi daal yi ndeysaan. Mu daana ko loo yor ci sa loxo? Mu ne ko aw yat la rek. Mu ne ko sànni ko, yat wi daal doon jaan jaan. Moussa ne waqit daw. Suñu borom ne ko taxawal, wala mu xaqib yaa Moussa. Ah Moussa taxaw, mu ne ko jëlaatal yat wi. Bi mu ko jëlee rek jaan ji balaw balaw yi ci guddi gi, mu jàppaat jaan ji rek mu doonaatu yat. Mu ne ko ah léegi demal, boo demee kon loolu kii mel. Mu ne ko boqal sa loxo bi, mu jël loxo bi dugal ko ci poqtaan bi, rocc mu weex tàll. Mu ne ko demal. Ba mu demee nag jaloore yooyu la doon wan yonente kii doon wax soin bu waa da ko noonu nag. Ah sunu borom nag wax dëgg Yàlla xam naa soin yi ki nga xam ne mooy Firawna mii ma bëgg a dem moom ragal naa bu ma demee mu fitnaal ma lool lool lool, ndax ba ma fay jógee dama faa rayoon doomu aadama, ndax dama am ko ma doon àtte rek sama loxo daal ko mu daanu dee, ba looloo ma tax na daaw génne dëkk ba. Kon bu ma eggee ragal naa ma toroxal ma. Mu ne ko demal, ishab ila Firawna innahu taqaa. Dégg nga, demal, Firawna ko bew la, waaye demal ngeen wax ak moom. Moo tax ba nga xamee ne ñaan na ko ne ko dama bëgg nga defal ma Haaruna mu doon ab yonente, is dudu bi amri wa asirku fi amri kanu sabeka kasira wa naskuruka innaka kunta bina basira. Léegi xaala xad ututa suulaka yaa Muusaa la ko Yàlla wax ne ko léegi defal naa la li nga bëgg, comme da ngaa bëgg Haaruna doon ab yonente, def naa ko, dem leen ashaba ila Firawna fa qulaa lahu xawlan layyinan. Su ngeen demee nag bu leen nekk di ko gëdd ka toroxal ak kii dee wax leen moom wax ju dalan ju teey. Fa qulaa lahu xawlan layyinan, wax leen moom wax ju nooy, wax leen ndànk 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 ak moom rek. Waaw, moo tax bi Moussa yegg ne ko ab yonente laa, Firawna dafa ree na ko yonente. Mu ne ko ah yow, mu ne ko yow barki démb rek nga doon ab liir boo xam ne fii lañ la tiin yi ma yar la nangam nangam. Mu ne ko waa léegi nag yooyu yëpp booba dara. Mu ne ko ma dundal la yor la ngay lekk sama lekk. Waaw, mu ne ko waa dara booba daal en tout cas nekkoon naa fa, waaye bu fekkee lii ngay bew ak ngan ngan ci man loolu du dara. Waaw, léegi nag Firawna ne ko wan ma li ngeen di. Bi mu duuree yat wi rek, yat wi Moussa yor bi mu ko duuree balaw balaw ji rek, Firawna daa tiit ba keroog dugg na ci salle de bi 40 yoon, ndax biir bi dafa yëngu. Te 40 jours la daan toog dooru dugg ci salle de bi. Nara naa tuub waa Haamaan moo ko rey, moo ko ne lii du dara, ak njibar dong la, dañ lay jibar rek, bu leen faale, danaa woo jibarkat yi ci yi la wër. Mi mel ne ba doon Sénégal tey, Casamance ak Ndakaaru ak fu ab jibar bu ponkale nekk rek ñu war a daje. Léegi ba nga xamee ne dajale nañu, léegi Firawna ne ko demal nga toog en attendant, léegi dinaa woo jibar yi ñu daje, ma xool ma xam ne yow ba xam da ngay fonto nit ñi ci njibar ak yooyu, danañ gis ñu la dàq jibar foofu. Mu ne amul problème. Ñu ne ko léegi yow ban bis ngay jàpp? Mu ne leen yow mu siiniti, bisub taar boo xam ne moom ñëppay daje. Ñu mel ne tëji bu doon jamono ñu la koy waxee rek, bis bu mag a mag a mag mag ci bi gën a rëy ci Sénégal, comme tëji bu doon màggal ak Tuubaa tey nga woote ci ndaje mu mel noonu, ñëppay teew, fu na la waa di jóge. Ba mu wootee loolu moom Muusaa rek, keroog ba ñëpp ñëwee ñu def tànt yi, Firawna toog ca kaw, gaa yi toog, jibar yi tàmbali di duur seen yat yi, ñi duur ay nangam mu doon ay jaan, ñi ay muus, ñi ay jiit, ñi ay nangam, lu nekk géew bi daal fees dell ak jibar. Léegi Moussa moom daal di ne kon noppi ngeen. Moussa sax tiit na ci njabar gi nag, ndax suñu borom na ko laa taxaf de, bul ragal, dóoral sa yat wi. Bi mu ko dóoree rek moom Moussa, yat wi dafa soppale ko jaan ja gën a rëy ci jaan yi, di palamtiku fa, di palamtiku mboolem lu gaa yi sànni rek. Muus moom romb seex la, jaan jum romb log la, lekk la fa noonu lépp ba géew ba na pees set wecc rek, gaa yi tàccu. Ah, bi gaa yi tàccoo rek, Xaaloo amanna bi rabbi Muusa wa Haarun. Gaa yëpp mboolem jibar ya fa taxawoon ñëpp a tuub laa la wax, jéggulu Yàlla sunu borom, ne ko yii nun gëm nañu Yàlla yi Muusa ak Haaruna mi, kii kay nun gëm nañ ko bis ne ka tey daal di sujjóot ñoom ñëpp. Ban sujjóotee nag Firawna daal di rus ndeysaan, daana ha yéen kii ndekete la'allamakum sira allamakum sira, kii moo leen xamal jibar, kii ndekete moo leen jàngal. Daal di tàmbalee riiral doomu aadama yi, ndax koo xam ne mi ngi door a gisanteeg ñoom tey mu naa li moo leen jàngal njibar. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin la us wala usallibannakum, waat naa ne damay daggate seen loxo yi seen tànk te dama koy sarab. Maanaam bu daggee tànkum ndeyjoor day dagg loxob càmmoñ, bu daggee loxob càmmoñ dagg tànkum ndeyjoor. C'est noonu la leen daggate. Ñu ne ko hé, gis nga Firawna, jibar yi dañoo ragaloon Firawna bu njëkk, waaye gis nga bi ñu gisee dëgg gi ba tuub ba xam ne Yàlla rek kay Yàlla, dañ ne Firawna faale wunu la, defal loola neex, dégg nga, defal nun si keroog lañ keroog. Te ñoom moo tax nga xam ne mujj gu rafet rek am solo, ndax ñoom ñooñu amoon nañ lu mat ay 50 at doon ay jibar yu bon, waaye ci bis boobu nga xam ne ci leen gisee jaloorey Muusaa yu daal di gëm rek, bi mu nee xa rabbana maanaam rab amana bi rabbi Muusaa wa Haaruuna rek, bañ ko xasee wax rek leen daan doon texe de texe ñoom ñëpp tàbbi àjjana. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari waa ne koo xam ne day def jëfi àjjana, di def jëfi àjjana, di def jëfi àjjana ba dara doxul diggante moom àjjana loolu ab xasab rek mu def jëfi sawara tàbbi sawara. Gis koo xam ne day jëf jëfi sawara, di jëf jëfi sawara, di jëf jëfi sawara ba dara desut lu dul moom ak ab xasab rek. Ndeysaan, xasab mooy diggante concoleeg baaraam yi, moo dox diggante mag sawara rek mu def lu koy taabal àjjana. Oh yéya, Yàlla noonu Yàlla boole ci victoire bi nga xam ne sansu àjjana lay doon te jéggal nu. Di ñaan Yàlla muy borom jàmm nag, Yàlla nu boole jàmmal. Di santaat bu baax a baax, di wax ne comme noonu ñu koy waxee rek, kon seen émission la woon boo xam ne mooy jataayu diine. Di santaat bu baax a baax a baax, di wax ne jàllalelukaay la boo xam ne liñ ciy jàllale dañ ko def ngir jëmmi sunu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ki nga xam ne sunu borom dogal na it moo yor waxukaay bi nga xam ne mooy sëñ Modou Diop Thiat, sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla na ko doolee fayal ba lépp lu ci waay jariñoo ci doomu aadama rek, ba gindikoo ci daan def lu ban ba ko daan def lu baax yokk ko rek, xéewal googu Yàlla na ko Yàlla sottil. Di santal bu baax baax sunu techniciens yi nga xam ne ndeysaan ñooy bokk toog jataay bi ba émission bi jeex, ndeysaan di ko di boole ci organiser bu am solo boo xam ne son bi dana leer, lépp dana tegu caaw yoon. Ñu di ko ñaan baax baax moom sëñ Falilou Fall ci woyof geeg baax gi, taxawaay bi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal nu xéwal goo xam ne daal bu fekkee xéwal gi bi ci kaw Yàlla nu ko Yàlla wàcceel, te it bu nekkee ci biir Yàlla nu ko Yàlla génneel, bu soree Yàlla na jege, bu jegee Yàlla na yegsi, bu yegseet Yàlla na bari, bu bari Yàlla na barkeel, bu barkeelee Yàlla nañu ci jot, buñ ci jotee Yàlla nañu ko muurloo ñoo ko sunu njaboot. Képp koo xam ne nag émission bi neex na la, comme noonu ma koy faral di waxee saa su ne, sponsor yi nga xam ne daal ñi ngi faral di jàpp ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy seen jataay yu diine. Képp koo xam ne sunu borom dogal na daa yor lu muy yëngu, moo xam mu bëgg ko dégg, moo xam dégg maam bëgg a jàppale diine tax muy di def, mu mën a dugal aw ñaqam ci rajo bi, bu boobaa it Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da koy fay ca loolee. Ndax hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan, ku def lu baax Yàlla nee na ndax dinaa ko fayee leneen lu dul lu baax. Kon Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom nee na inna laa laa yudii'u ajra muhsiniin, man Yàlla du ma sànq jëfi ku def lu baax. Te it nee na moom sunu borom subhaanahu wa taala inna laaha laa yuslimu naasa shay'an walaakinna naasa anfusahum yaslimuun, Yàlla moom nee na man du ma tooñ nit ñi dara, waaye nag nit ñi ñooy tooñ seen bopp. Kon sëñ Abdou Salaam Lo noo ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax, maanaam di ko jaale waajuram woo xam moo wàccoon bu liggéey keroog alxamis ndeysaan, di sunu xarit, di ko siyaar baax ba moom sëñ Abdou Salaam Lo, muy sunu yaay Nday Sekk moom nga xam ne moo wàcc bu liggéey ndeysaan, di ci soxna ci sëriñ Seex Lo, maanaam sëñ Seex Lo xalifa sëriñ Seex Lo Ngaabu ndeysaan, di ko jaale bu baax a baax, di ñaan Yàlla mi borom jàmm Yàlla na yërëm mboolem way faatu yi ci barke Seex Bamba Xaadim Rasuul. Jërëjëf.
Ka ca raw yaa ko raw, yaay përëm yër ba yaa.
حبل مدادا خذ الفرادا